Di doxal li nga xamante ni mooy art sénégalais, di ko teg nag fi nga xamante ni fi la ko mag ñi tegoon na, ndax mujje poso bi mu réer kat, tubaarkàlla dalul xale yi. Yal na Yàlla wéral baat bi, bàyyi la fi yow xale boobu nga xamante ni xale bu bees tàq la buñ dajjeegul ci paquet. Jox leen ko li muy def nag, Rima Diop yëngal Sénégal yëpp. Gis nga man dërëm sax yëngu naa ci, tubaarkàlla macha Allah, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu kilifa aada, kilifa diine, rawatina suñu kilifay kër gi kaw ba suuf. Maa ngi leen di nuyu di wax ni nag Rismon Djizz la ñu wax, te Rismon Djizz dafa war a jiis. Li moo tax tey ma ñëwee ni ndax remplacer gaynde wóorul, waaye gaynde du jur muus. Gaynde bu la xoolee ba ne la gaynde rek, gaynde rek ngay doon. Ah, di nuyu Poté au passage, di ko wax ni maa ngi koy ñaanal fu mu jëm, Yàlla na ko fi Yàlla defal xéewal, borom xol bu rafet boobu. Di nuyu Sénégal gépp, rawatina Mao Cissé mi nga xamante ni moom moo nekk rési di doxal ba mu normal, jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Arona, sama pël bu xees bi, ak ki nga xamante ni mooy sama doom Omar. Dina ñëw léegi ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy Ibou Cissé, mu toog ne si sa ngaari ngar meew tëmbal glace. Di nuyu kullu kuri rek ku nekk ci télé bi, bàyyiwuma kenn. Di wax ni nag dañu ñëw indaale ay thème. Thème bi mooy tey ak dëkkandoo, ndax sa dëkkandoo sa liggéeyukaay sa dëkkandoo la, ki ci mbedd mi sa dëkkandoo la, ki nga bokkal oto sa dëkkandoo la, ki nga jàkkaarloo kër sax sa dëkkandoo la. Tey ci loolu la ñuy waxtaane, ànd kook ay invité de marque yoo xamante ne amul fenn, invité yoo xam dañuy yëngal fii ba mu Rismon Djizz. Xam ne ni fii tey dara du lewet. Ah, ñuy wax nag di nuyu képp koo xamante ni rek tey yaa ngi jàkkaarloog mun. Dama bëgg ngeen gën a toog te bañ ñoo dégloo xel xol te dégloo ñoo xel, te xam ne lépp luñ fi xele rek pour lu leen di jëriñ, loolu dong lañ ci soxla. Di wax ni Sénégal Rismon Djizz la ñuy wax. Ñu ñëw nag ci ak dëkkandoo, ndax ak dëkkandoo suñ ko dee waxtaanee dañ fiy fanaan, ndax ak dëkkandoo dafa sew. Ndax dëkkandoo mi ngi commencé nga dëkk mu dëkk, nga jël say xar yar xet gi amee dëkkandoo yi, nga jëlati say ginaar poulailler ak seen Dakar ni mu xate ak xetu ginaar, nga defal say dëkkandoo kenn mënta noy, nga yar di jaay, ñoom ñuy gën a feebar ak xet gu bon te mënuñu la koo wax. Nga jëlati sa ñaari ponkale xaj teg ca, ñuy saw ci kër gi di def lu ne. Ak dëkkandoo daal dafa doy waar, te mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sam naaw la nga lewaay. Sénégal nañu xoolaat bu baax lu ñuy doxalee ak suñuy dëkkandoo, ndax ak dafa sew te kenn ñaanul Yàlla amil sa dëkkandoo ak. Tey nag dinaa ci gën a sori, ndax bu Omar ñëwee ak ay invité ci dinañ ci waxtaan lu baree baree bare, ndax ak dëkkandoo mën nañ ci wax fii ba suba du jeex, ndax ak dëkkandoo weesul ki nga xamante ni dangaa bokk ak moom liggéey, muy def lu rafet ngay def lu rafet, waaye foo nekk ci ginnaawam di ko waxal lu ñaaw, di ko solal mbubu moo sol nag jotu la, fexeel ba bu ko solal sam nawle. Nañuy seedalante lu baax, di waxante lu baax, réew mi jëm kanam. Ndax tubaarkàlla macha Allah, nga yor sa dëkkandoo fu mu la wane ginnaaw nga ne ci ginnaawam, te nee nañu jëw moo lekk nit rek benn la ci ñi ma ko war a wax. Nañu xoolalaat dëkk bi bu baax a baax te xam ni dëkkandoo àq dafa sew. Yàlla mën na laa baal boo ko tooñee, mais sa diggante àq nit ak nit amul baal. Xanaa nga dem ba ci Arona ne ko Ron, defoon naa la lii, waxoon naa la lii, baal ma. Su dee borom xol bu rafet mu baal la, bu yemee ni yow du la baal, te bu boobaa sa jégum siraat dinañ ko seetaat. Comme tey dinañ waxtaan taxaw ci àq dëkkandoo bu baax a baax a baax, ndax liy joxe àq ci dëkkandoo dafa bari. Bale sa buntu kër ba mu set ak mbalit ma ca ne ak butiti jënam nga buugal sa dëkkandoo. Te naan mbedd mi mbeddum buur la, mbedd mi du mbeddum kenn, mbeddum ñëpp la, mbeddum ñëpp la. Te mbedd moomu boo ci tegee lay xeeñ, teg ca mbalit, jëlee ko ci sa biir kër nga delloo ko ci sa biir kër ñoo yem. Ndax yow mën ngaa setal sa kër, setal sa duus, setal sa waañ, bàyyi mbedd mi. Dëkkandoo yi nag bu ñu feebaree wàll la ko, comme la nga génne ci sa biir kër moom nga defaat ci mbedd mi. Nañu xoolaat bu baax ak dëkkandoo. Di wax ni nag tey nag dañu nekk ci période bi nga xamante ni ouverture école yi léegi mu jot, te ku ne xam na ni jaboot nga, te jaboot gu ne xam nga ne jaboot nga. Li tax ma ne jaboot gu ne xam nga ne jaboot nga, fourniture yi, inscription yu seer yi, la xale yi war a sol, dàll ya, bopp ba, ah, yërmande daf ciy daal di dikk. Waaye nag groupe bi nga xamante ne du toqi du tay di ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam, ñoom ñooy ñi ko xam ni bëgg ko, topp ko, safoo ko, di ko faale. Lu TFM def wala groupe Futurs Médias rek neex na leen, ñooñu la ñuy jàppalee seeni doom. Kenn ku ne tey dinañ leen may 10,000. Képp koo xamante ne woote nga ci numéro yi nga xamante ni moom laa fas yéenee joxe léegi léegi léegi, ah, tubarkalla macha Allah, di nga am ci loolu nga xamante ni fii ma taxaw laa la koy jàppalee.
Pour fourniture xale yi, dangay woote ci 88 628 65 65, nga woote waat ci 88 620 76 05 05. Du ñu ci yem ndax bunt yi bari na. Nga ñëwaat woote ci 88 676 06 06. Tubaarkàlla, macha Allah, kenn du TFM. Ku ko mën ak ku koy jéem du benn. Maa la mën, maa la mën. Jërta dem Màkka, jërta tendiwaas. Boo defee te bàyyi loo mënee ñu xam. Sénégal mbër maa ngi. Ku ne samp nga sa nënd, waaye ku ne xam nga ki la mën. Da nga ko dund bëri mbër mi. Dangay woote waat ci 88 628 76 76, muy buntu yi nga xamante ni boo ci fëgg rek tey jii dërëm dina la baatare 10,000 yoo dafoo. Bu soobee Yàlla sa doom dootu namm yére, du namm inscription, te du namm lu muy jëndee fourniture. Xanaa ñoo mën te gaaw ak groupe Futurs Médias. Maaw nag dinañu seetal benn clip bu saf sap boo xamante ni dinaa ci sàllar ñu ko ba ñu xam ni rek, ah, tubaarkàlla, macha Allah, ba nga xamante ni, ah, dëkk bu bees tàq acca na jëy naa yëngu ma xool doomi Viviane jooju nga xam ne lu wa bu la jaan màttee, bu laaj bu ndaw laa bu mag ba bu la màtt dangar bi day yéeg, jaan bu ndaw bee gën a garaaw. Ndax nee nañu jaan bu mag ak jaan bu ndaw bu la ci màtt rek lugulu rek ngay dégg, waaye doone bu ndaw la wala bu mag la. Ah jëy naa yoon wi nga tegu, Yàlla na la ci Yàlla jàppale, Yàlla wéral sa baat, ndax tubaarkàlla macha Allah, lu waay doon mu dëgër, lu waay doon rek mu dëgër, te tiñ ko teg foofu la. Ndour Waly Mbergane, Yàlla na la Yàlla jàppale, ndax leer na, set na, neex na. Loolu rek la ñu mën a wax muy Zeyna, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu yaayam ju baax ja, ki nga xamante ni mooy Viviane, di ko wax ni xale yi daal Yàlla na laf cat, laf cat rek lay ñaan. Di wax ni nag ba tey rek ñu ñëwoon ci li nga xamante ni mooy Rismon Djizz, ki nga xamante ni nag mooy tonton Pape Cissé, mooy nuyoo noonu Cissé ngaari ñëw meew. Ah, yow nag tubarkàlla, kenn du wax sa baax, dañ lay bàyyee Yàlla rek, Yàlla mi ñu indil nga di ñu kilifa, nekk suñ kilifa, kenn du Pape Cissé, Yàlla nay jàmmam yàgg. Di ko nuyu lool, di nuyu Sénégal yëpp, di wax ni rek li ma doon wax ba tey ci àq dëkkandoo, képp koo xamante ni rek am nga ci loo ci participer, numéro yooyu ma la jox, duggal nga woote ma mayaale xale yi li nga xamante ni mooy fourniture ci li nga xamante ni mooy ouverture yi ñu jub si, ndax dañ ni ndimbali jaboot te ndimbal na ca fekk loxoy borom. Woote leen ma jox leen ku ne 10,000. Xanaa looloo neex, xale yi am fourniture, am inscription, jàng bi daal di commencé. Bu ko defee ñun ndimbal jaboot daal lañ ko tuddee fii nga xamante ni mooy groupe Futurs Médias, ñu di ci joxe roon lu doy waar ci li nga xamante ni, waaye nag du ma wéet benn yoon. Rismon Djizz la ñu wax, te buñ nee Rismon Djizz rek dafa war a jiis ak kan? Omar bu Poté. Omar mi nga xamante ni xale la te mi ngi doog a dugg ci métier mi, moom it nekk ku baax, ku yaru lool. Omar ñëw na ak ay invité am ak ay question, te dinañ leen indil ay invité de marque yoo xamante ni saa yoo leen seetaanee rek daal di bëgg ak Omar mi nga xamante ni tubaarkàlla sama doom la, sama doom ju nee nañ doom nag bu amul béjjën neex a boot, te Omar amul benn béjjën. Di wax ni ba tey rek ci àqu dëkkandoo dañu xoolaat doxalin bi ak dëkkanin bi, ndax àqu dëkkandoo mënul weesu li may wax rek ba tey, ndax boo koy wax fi ngay fanaan, gaare sa oto nu mu la neexee ci biir koñ bi, nit ñi war a jàll doon jàll, nga ne fii sama buntu kër la, mbedd mi mbeddum buur la, mbedd mi mbeddum buur la, taxul dëkk bi dox, mbedd mi mbeddum ñun la. Sànni li nga xamante ni mooy mbalit ci mbedd mi, mbedd mi mbeddum buur la, mbedd mi du mbeddum buur, mbeddum ñun la. Ñun ñii ci waa mbedd mi ñoo ko war a defar, ñooy suñu buur yi bopp. Ku nekk defar sa bopp buur, bu ko defee àq dootu am. Tubaarkàlla macha Allah. Léegi nag sama gars yi, woote leen ci li nga xamante ni mooy numéro yi ma leen di jox. Bu ko defee ma may leen 50 000 léegi léegi. Képp koo xamante ni woote nga wala nga nekk ci Facebook live bi rek, sa 50 000 teew na. Ñu wax ni 88 628 65 65 ci buntu bi nga xamante ni moom ngay wootee li nga xamante ni ci laa leen di jox. Ku njëkk a dugg rek, billaay nax. Ah, defe naa ni ku dóor a mën koy saaga. Am na ñu nekk nag ci ligne bi di arnaquer nit ñi, di woote genre Pape Samba Thiam gi wala Mao Cissé. Allo, man la rési bu TFM, da nga gañe fii, yónnee ma na waa TFM laaju ñu dara. Képp koo xamante ni woo nañ, ñoom ñoo lay jox, mais du yow lañ lay laaj, ndax ñooñu dañu rax ci biir ceeb bi, dafa am tànn. Tànn bi nag dëkkul fii, ndax ñun dañu def pour ndimbali jaboot gi, dañu def pour jàppale képp koo xamante ni sa doom day préparer école, te yemuñu ci loolu, ndax gisoon ngeen poté fii ci màggal gi muy joxe ay paas, gis ngeen ko ci gàmmu, gis ngeen ko Popenguine, gis ngeen ko fépp foo xamante ne rek yëngu-yëngu la ci dëkk bi, ñu war cee def groupe bi taxaw pour def ci. Lii nag mooy ouverture, bu leen kenn nax.
Ay maa woote fii, maa ne ci réseau, dugalal ma, bu leen dugal dara. Ñun ñoo leen di dugalal, ngeen jàppale ñi nga xamante ni mooy seeni doom ci ouverture école yi ak 10,000 yoo xamante ni képp ku woote ci numéro yi ma la jox, tubaarkàlla macha allah, léegi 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 ma jox la 10,000 nga defoo jox sa doom mu jàngi école te du am benn stress, yaayam du ko am, papaam du ko am. Lii laa wax. Waaw, wala gàmmu, ndax instant yi ah ñu ngi ci gàmmu gi, commencé nañ burdu bi di ñaan ñi nga xamante ne ñi nga tiwaawoon, ñu ñaanal ñu, ñaanal Sénégal gépp, ñaanal képp koo xam ne kullu fan su TFM nga rek, di wax ne ñu ngi lay ñaanal ci mawlud bii di gàmmu gi nga xamante ni tubaarkàlla sa macha allah ñu ngi ko dëgmal. 10,000 yooyu tamit képp koo xamante ni woote nga, dinañ la jox paasu gàmmu ba nga xamante ni tubaarkàlla macha allah groupe bi yéen la fi nekkal, yéen fans yi. Képp koo xamante ni fans nga, tubaarkàlla macha allah, boo wootee ñu jox la paasu gàmmu. Xanaa lii neex na. Ñi nga xamante ni mënuñu woote, ah xanaa ñu jël rek, ma jëlal leen ko par benn benn, ndax am na ci ñoo xam ne ni ma koy globale noonu mënuñu ko. Da ngay def ñaari 8, nga def 6, def 7, def 6, defaat 0, def 6, defaat 0, def 6. Loolu yombul. Bu ko defee nga daal di woote, ma jox la paasu gàmmu, wala ñi nga xamante ne dañoo yor ay élèves, ma jox leen ouverture. Xanaa maa mën. Léegi nag Maawo, boo ñu tegalaatee benn clip, ma dalal Omar mu indil ñu suñu invité tamit, ñu continuer ci waxtaan wi ak programme yi nga xamante ni ah loolu la invité bi indi ak li nga xamante ne ci la ñuy wax. Maawo si tegal ñu clip bu saf-saf, ma dalal Omar. Tubaarkàlla macha allah. Acca sama gars yi, na neex. Maawo, Maawo Caterpillar, ana Maawo di sori ba xale boo xamante ni tubaarkàlla macha allah, moom it mu ngi bay waaram, ndax xale bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag guus guus kaj. Sori ba yaa ngi guusloo say mag, xale bu yaru boobu nga xamante ni mi ngi jàmmalaay di def lu baax, comme bu ñu tegee kii ma guus guus ca bay appaat. Sori ba am nga melokaan, yàlla na la yàlla defal jàmm. Ba tey rek Maawo, xanaa ligne bi moom ñii bëgguñu 10,000 gàmmu gi, nit ñi di préparer war a gàmmu ji, ñii di préparer xale yi pour ñu dem rentrée des classes. Mais yéen lu seen problème, dugg leen ci ligne bi, ma jox leen ci li may joxe. Li ma yor maa ko moom, du ma rawale, dama leen koy jox. Nga den dem li nga xamante ni mooy gàmm ci gàmm ak salaam, nga woote ci 88 628 65 65, daal di jot ki nga xamante ni mooy dërëm yaay, mu jox la li nga xamante ni mooy paasu gàmm yi nga xamante ni maa ko moom. GFM moo koy maye, te ku mu ki nga xamante ni yaa ko safoo bëgg ko di fansam rek la koy may. Mu jógee ci loolu nag, ma daal di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy sama doom muy Omar, ma nuyu ko, mu ñëw nag daal di indi ki nga xamante ni mooy invité Galas, ñu daal di waxtaane li nga xamante ni tey loolu la ñu Galas indil ak fansam yi.
Abdou Galas.
Abdou Galas, Abdou Galas Bongo.
Abdou Galas, non, Abdou Galas rakku Galas waykat bu Grand Dakar.
Ah, loolu dina mel ni tey suppu netatu de. Ah Galas, gun gun gi dina metti de. Waaw, loolu la ki nga xamante ni mooy Omar. Omar, nuyu naa la sama doom, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci ngoon gi tey ci Rismon Djizz, Omar.
Maa ngi lay fay suma yaay, di la ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal les téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias fu waaye mën a nekk, que ça soit Sénégal, Afrique ba Europe, États-Unis, parce que Télévision Futurs Médias fépp ci àddina ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Tey nag comme ni nga ko waxee, dinañuy wét ndax suñu yaay ji nekk fi, sooy di mi ci jom ji, mi ci baax mi ci xol bu rafet bi, ñu koy ñaanal yàlla fi mu dem suñu borom defal ko fa jàmm, defal ñu jàmm ñu ni tamit ñu ne fii.
Lay borom xolu jamaa bi. Amin amin, maa ngi
Tey nag ki ñu ñi ñu indi bokk nañu ci ay famille yoo xamante ne nii ràññee nañu leen ci wàllu way fii ci Sénégal, ndax bu ñu waxee Abdou Galas ñu ne la rakk la ci Galas bu ñaari tali. Ku wax Galas wax ndaanaan, wax jàmbaar, rakk ji nekk ci waar woowu di ci bay loolu am solo.
macha allah.
Keneen ki nga xamante ne tamit mi ngi ci yoon bi moom di yegg si famille Seng Seng la bokk,
Ah, baax na daal,
turandoo Baye Demba Ndiir la, mi ngi ñëw ci kanam incha allah.
déggal loolu.
Waaye nag yaakaar nañu ni war na noo mën a indi Abdou Galas mu bégalante ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ay soppeem.
Tubaarkàlla macha allah. Abdou Galas ñaajal ñëw xuus jàll, ñu xool Abdou Galas tey lan la indi li nga xamante ni ñoo safoo Rismon Djizz te di ko seetaan. Léegi xam nga nu ñuy def, dañ leen di tegal clip bu saf sap, comme que Omar nuyu na, wax nañ comme ñu indil le temps que ñuy installé ki nga xamante ni mooy Abdou Galas. Xale yi jël leen seen temps. Acca maaw na ne na rukk ma ñëw.
Ay waay, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii, tàccu leen lii. Tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ali aawa yi, ali aawa yi, ali aawa yi, ali aawa yi.
Music.
Waay Yàlla moo ma sàkk aar ma cër ci jabax kin kaay kin kaay kin kaay ci jëw rek cër lu dul Yàlla neen cër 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 rek cër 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 rek cër. Liggéeyante bi ci réew mi du ngeen ci wax di wër liggéey doo am liggéey ñu lay liggéey. Bàyyi leen di liggéey ku ndeyam liggéey, bàyyi leen di liggéey ku ndeyam kër. Yaay liggéey na kër bàyyi du ma sonn, may liggéey nga may liggéey yaay sonn. Am na ñoo xam ne ku leen laal di nga sànq. Kin japax kin japax kin japax kin rek.
Ey yow ku la laal wax ma ko, ey yow, ey yow. Ey yow ku la laal wax ma ko, ey yow, ey yow.
Cey ku ma laal dootoo ko defati ndax damay sangu di takk di diw ku ma laal laalaake. Liggéey nday ak doom rek. Sama yaay dama ñaan ma yor xol bu rafet. Jëlal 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 lii yaa ko moom. Rek ay koo leen bëgg Bass Thioung kan moo koy yëg Bass Thioung rek yéen koo leen bëgg Bass Thioung kan moo koy yëg Bass Thioung rek rek jël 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 yaay lii lépp yow yaa tax ñeewuma kenn ku di leen ñaan waay billaay mele mele coow la ndax ku mën sa ndey ku mënul dara sa ndey fat sax ku Bass Thioung kan moo ko yëngal Bass Thioung waa ju gën fecc ci lii. Rek ay koo leen bëgg Bass Thioung kan moo ko yëngal Bass Thioung rek yéen koo leen bëgg Bass Thioung kan moo ko yëngal Bass Thioung rek rek jël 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 yaay lii lépp yow yaa tax ñeewuma kenn ku di leen ñaan waay billaay mele mele coow la ndax ku mën sa ndey ku mënul dara sa ndey fat sax ku Bass Thioung kan moo ko yëngal Bass Thioung waa ju gën fecc ci lii. Loo dëgër dëgër coow sama yaay dama gër moo tax du ma échec. Loo dëgër dëgër coow ku am ñaanu waajur wax ma looy tiit. Loo dëgër dëgër coow yaay loo sama waaj ji juugal yëngu ci lii. King Saliou Baye Fall bi jëlal li. Sama yaay dama ñaan maa yor xol bu rafet. Jëlal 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 lii yaa ko moom. Loo dëgër dëgër coow ay xool leen li ma sañse dama bëri caat. Loo dëgër dëgër coow dama mën a sañse bëri feeling paaj. Loo dëgër dëgër coow loxo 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 ci suuf jug leen waay yëngal waay feccal waay gauche droite yëngalal seen yaay.
Wa bàyyi ma daaneel Maaw Cissé, Maaw meer buy daaneel dara nekku ci, bàyyi may daaneel nit ñi di kontaan, ndax bu ma nee nii rek tubarkalla macha allah. Bass Thioung tamit mi ngi bay waaram, mi ngi ambiance lu doy waar.
Ndax Bass Thioung yëngal na dëkk bi. Maa ngi nii damaa tàng jër ndax Bass Thioung sama yaram a tàng, ndax loo dëgër dëgër jooy moom munoo wax ba duma lu ma dëgër dëgër yëngu, ndax nee nañ lu jiw a jeexul jógu ca, te ku miinu ndënd bu ndënd yëngoo rek ambiance yëngu rek nga yëngu te doo ko tey. Lii laa defal Bass Thioung di ko wax ni maa ngi koy ñaanal moom it Yàlla wéral baatam, saxal ko fi mu yàgg ñu bégal, ndax tubaarkàlla macha allah daal ni muy ambiance ànd naa ci, te yaakaar naa ni fans yi ñuy seetaan ànd nañoo Bass Thioung tubaarkàlla macha allah. Maa woon nag bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi nga jox ma ko, ñu may ko 10,000 yoo xamante ni, 10,000 yoo xamante ni tubaarkàlla macha allah dana ci gàmmu ji. Waaw, ma joxewaat li nga xamante ni mooy buntu yi, fëgg leen, yéen a ko moom, damay maye te li ma yore maa ko moom, dama koy maye. 88 628 65 65, yéen a ngi may dégg. Ma demaat ci beneen buntu bu gën a gaawati, 88 676 05 05. Ñu demati ci beneen buntu, ndax ibbil nañ leen ñeenti buntu yoo xamante ni foo fëgg rek di nga fa fekk ku la ne allo, daal di lay jox li nga xamante ni loolu la ñuy maye ci li nga xamante ni mooy gàmmu mawlud bi ak li nga xamante ni mooy ouverture école yi pour fourniture yi, jàppale jaboot ji, ndax ndimbalu jaboot rek leen fi nekkee. Képp kuy fan si TFM rek dinañ la fekk ci li nga ne jàpp ci ba mu saf si sàpp. Allo.
Allo oui.
Salaamaaleykum sang bi.
Maaleykum salaam.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Loolu Mohamed la.
Mohamed, foo ñuy woowee?
Maa ngi woowee Touba.
Touba Mbacké. Yaa ngi waajal gàmmu gi wala da nga am ay élèves?
Ñu ngi waaj gàmmu gi, mais yor naa élève tamit.
Da nga yor ay élèves?
Waaw, yor naa élève waaw.
Ñaata élèves nga yor?
Quatre la.
Quatre élèves. Ban école lañu, ban classe lañ toll daal?
Benn primaire la. Ñaar ñi ñoo ngi secondaire.
Ah macha allah. Ah groupe Futurs Médias dina la neexalee 10,000, jàppale la ko ci li nga xamante ni mooy xale yooyu. Balaa sa crédit di jeex jox nañ la 10,000. Kontaan nga?
Ok, ala kontaan.
Jox nañ la 10,000 ci kattanu Yàlla. Mouhamed, jërëjëf Mouhamed borom Touba Mbacké. Ah di wax ne nekk bu keneen nekkee ci ligne bi rek ngeen joxaan ñu ko, ndax nii rek lañ koy defee. Li ñu yor ñoo ko moom, du ñu rawale. Ak ki nga xamante ni groupe bu mag boobu nga xamante ni lépp lu leen neex rek ci lay dox, te lépp loo xamante ni sénégalais wala ku dul sénégalais ku ne fii ci réew mi yaa ngi ciy dox rek, ñun ñu ngi sa wet. Bu dee Popenguine ñoo ci mën, bu dee Touba Mbacké ñoo ci mën. Ah ku ko mën ak ku koy jéem nag du benn. Nee nañ nag lambi muus jinax du ca bàkku bay tala bëre, waaye lambi gaynde lu ca mbote bu wuti ba ci ko bërax. Waaye muus for na yax, doomi muus for na yax, waaye seen doole la gaynda warax. Ah jommi ngeen. Lii mooy Sénégal. Woote leen rek ma jox leen ci li nga xamante ni mooy 10,000 yi nga xamante ni dama koy séddale. Li ma yore maa ko moom te dama koy joxe. Waaxu gileem xaju ci pantere de, waaye signé nit kenn du ko rëkk, ndax boo ko rëkkee rek jàmm la. Comme Omar ba tey rek xanaa jommeeti nga sa yaay daa aalu. Xam nga gaynde dafa neexut a remplacer, te ki fi jógee gaynde la si bi il faut que may def fi gaynde ni moom di cëppeeku di fangeetu di xiiru du noonu.
Xiiru. Noonu la moom.
Kenn du poté, waaye dërëm it kenn du moom. Maa ngi def li ma mën. Dërëm gaynde la, am rakki gaynde la. Xam nga jëfi gaynde rek laay jëfe, ndax ki fi nekk gaynde la, comme ku mu fi bàyyi gaynde nga. Nee nañ gaynde du jur muus, poté mënul teg fi muus, mënul nekk. Damaa timit waa jërëjëf, waaye nag li ci ginnaaw timit bis bu yeewoo ngeen xam ne li doon nelaw yeewu na. Omar doxalal nag kii bi ñëw, invité bi ñu doxal.
Abdou Galas. C'est un jeune de Ñaari Tali Grand Dakar.
Galas. Très bien.
Talentueux, am respect.
Yéegal li.
Mën li muy def ba noppi gëm ko.
Très bien.
Jox ko cër.
Macha Allah.
Loolu bokk na ci li tax ñu invité ko tey. Parce que bari na ay tubes yoo xamante ne nii def na ko. Mi ngi commencé di circuler ci réseaux sociaux yi, mi ngi def tamit ay soirée. Muy koo xamante ne ni ndaw yi nga xamante ne ñu ñoo dëkk ci gox bu Grand Dakar Ñaari Tali Biscuiterie yi. Gëm nañu ko, jox nañu ko bopp.
Macha Allah.
Li ko waral nag mooy woyofam.
Tubaarkalla.
Mën li muy def ak dal gi nga xamante ne ni ràññee nañu ko ci moom.
Macha Allah.
Waaye nag bu woyee wàcc na, wax naa la sànq ni la raqu Galas laa rek doy na way.
Wallaay Galas bàyyi mbeen mu mën a woy ma bu ne der ñëpp kontaan. Comme rakku Galas daagul ndànk nga ñëw jàkkaarloog ñun ci li nga xamante ni Abdou Galas mooy Riz Mondiz. Aca yëgsil Abdou, nuyu nañ la, ñu ngi lay dalal. Macha allah, toogal toogal. Tubaarkàlla macha allah, kooku mooy Abdou Galas. Abdou, nuyu nañ la.
Dërëm, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay dalal ci li nga xamante ni mooy Riz Mondiz.
Di bëggee waa TFM ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu ñëpp ak di leen balaal ak di bëggee suma xarit Omar, di kontaan lool Ci dalal bi ngeen ma dalal. C'est pas la première fois, xëy na dañuy jël buum rek delloo ko ca boy boy ga.
Dina métti.
Te lu dagg lu ne morooma lay seeti. Ñu ñëw fekk fi Dërëm, fekk fi Omar sunu xarit, di bëggee ñëpp, di balu ñëpp ak di baalu ñëpp.
Ñu ngi lay baal Omar, ma bàyyi la ak sa invité nga wax ñu tey lan la ñu indilee Grand Dakar ak fan la ñu jëmee tey.
Comme mi ngi doog a nuyoo, dañu koy bàyyi rek mu nuyu les téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias ak baatam bi nga xamante ne nii li ma la ci wax léegi daf koy firndeel ni ndaanaan la ak baatam bi.
Ñëw.
Galas, yëngalal baat bi tuuti rek.
Galas otoraay otoraay bu jubee gaar day corne gorne cornel ma dégg Galas.
Doomi garmi dafay ñi may jam jam lool Dërëm.
Déjà.
Lu bindoon ni tama ñu tege la ñaari boor.
Waaw waaw.
Doomi limaan ak yaaram
Macha allah.
mun ko dee dalal ñaari loxo ma xamam bay baakoral waaye lam yam ba jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam.
Waaw waaw.
Jom day daraja baay jikko ki la yar ci boo ko déggalee li nga namp deret lay doon ci yow saa bu yëngoo nga way di way di way di way di way xam naa ni man maay jëri déggen baay mbaar mi ngone jóob jën jóoba nga lambaay maay bete bete dëkk diggante kabaak lambaay waaye su ma wéy faa ma wéy si di faagay dema mi ci jawaar nanu gàmmu ji.
Déjà. Déjà. Waaw waaw.
Ah, Alaaji Malik jaatu Fat Njaay mi juddoo gaayo, Maodo Malik mu juddoo gaayo, diggante ri sàttul ak Dagana dem na Njande dem Ndar del si waat Tiwaawan 1822 ci la njëkk sampi daaraam doom yaay ndaanaan seeti na ndaanaan.
Déjà. Déjà. Macha allah. Waaw waaw. Tubarkalla.
Dërëmay dërëm, dërëmay xaalisu.
Maa la wax lii.
Omar lu jëndi ragal géej bala ma bàyyi damay woy falu su jax réew ba càmmañal mareem kunte yaay mbeen ki àggali jumaay ji taal lampi milliard meeri ba max ñeenti godron yi ba Tuubaa Mamadou Fadal ku mu fàddoo fanaan biti man moom dong laa yaakaare.
Eh. Déjà. Waaw waaw. Macha allah. Déjà. Déjà.
Dërëmay dërëmee waaye ndaanaan seet si na ndaanaane.
Macha allah, macha allah, xol sedd na. Ku dégg lii xam ne ngéwal yëngu na, ndax bala ngaa xam woykat dëgg mu ne der te bongo amut, sabar amut, benn dara yënguwul, mu ne der nga xam fa mu jëm, njolli mbaa ma fër. Yow da nga donn lii wala Galas dafa nekk sa mag di woy rek nga war a woy, wala da ngeen ko donn ci seen maam? Loolu laa bëgg na géwal gi moom xam naa ne géwal nga, ndax la nga wax dégg naa ko. Ndax da ngeen doon woy ci seen maam wala?
Dama ne la li nga nàmp deret lay doon ci yow. Saa bu yëngoo nga woy. Dëgg la, am magu woykat rek taxul nga woy. Ndax ñaari nit bokk na feek nit ndey ak baay muy woy te yow woyoo.
Dëgg la.
Mais xaj na tamit li nga xam ne nii sa deret lay doon. Dëgg la, ci moom lañ nekkoon ci ginnaawam di ko aw. Mais am na loo xam ne dafay nelaw ci ñun, faaw ñu yeewu parce que problème de deret la quoi, c'est le sang.
Macha allah, comme daal lu waay doon bu dëgër li olof di wax, waaye man bi nga nee der am na lu ma yëg. Omar, lan ngay posé, ban question ngay posé ki nga xamante ne mooy sa invité tey?
Ndaanaan la boo xamante ne nii ñun ñi dëkk ak moom ñun xam nañ ni moom ndaanaan la.
Macha allah.
Question yi bokk na ci benn: lan moo tax Abdou Galass ci niveau bi nga xamante ne nii fa la ko Yàlla suñu borom bi teg ci wàllu musique? Dëgg la, dogal la, mais Abdou Galass est-ce que moom yemalewul boppam ci benn niveau bi rek? Parce que ndaanaan gi nga doon, bat bu baax bi nga yor, talent bi nga yor ak gëm-gëm gi ne ci yow, pour man Abdou Galass waroon na mën a gën a romb fii ndax talent bi la Yàlla séddee. Lan moo waral taxaw bi boobu ba léegi?
Waaw, xam nga ku ñeme dañu la déey. Sa lu ñor tab bi bokkul ak lu ñu gësam. Yi waxu olof laa lay wax quoi.
Dëgg la.
Parce que art dafa nekk benn li boo xam ne ni du course de vitesse mais course de fond la.
Dëgg la.
Boo ci nekkee di ko def, nekkal ci sa yoon. Ku la mën a jàppale nag ñëw teg ci loxo.
Dëgg la.
Liñ naan bu la déggee, buñ la waree jàppale dinañ la jàppale. Mais lu ñor tab bi te fii nii ku nu teg loxo rek nga dem.
Dëgg la.
Te ñun nag nekk nañ ay ndaw, mais Yàlla dogal na yaafu suñu. Ñu ngi joué di tëgg, gars yi di muy fees del. Barki démb rek lañ doon def suñu anniversaire. Ànd ceeg sax waa TFM ñu ñëw soutenir ñu ba mu nice.
Macha Allah.
Mu nekk guichet fermé, joué yeneen bis yoo xam ne nii ñu ngi tëgg suñu nit.
Comme yow amagoo single.
Di ñu wuyu si. Am naa single.
Am nga single.
Am naa ay clip yuy daw.
Macha Allah.
Mais am na yeneen yoo xam ne mi ngi ñëw. Ñu ngi, yow xam nga ne ñun tooguñu, chaque jour ñu ngi ci li ñu war a nekk.
Ndeysaan.
Te duñu bàyyi.
Amul bàyyi. ala accu la.
Waaw, noonu la, noonu la demee.
Amul bàyyi. Omar, léegi Omar, dama bëggoon ci li nga xamante ni maa ngi ci doon waxtaane, muy ak dëkkandoo, mu développé ñu ci tuuti, ndax sa fans yi lay seetaan am nañ ay dëkkandoo te ñi ngi def yoo xamante ni amaana sa jàppewuñu ko dara, mais ñi ngi gaañ te xamuñu. Nga sànni ñu ci tuuti rek loo xamante ni dina jëriñ askan wi, après ñu doog a ñëwaat ci beneen morceau ci ki nga xamante ni mooy Glace.
Dëkkandoo jàmm ca gën.
Macha Allah.
Ah, dërëm bi su ñàkk benn yoone.
Waaw waaw.
Ki nga dëkkal mooy sa mbokk daal.
Waaw waaw.
Ndax bu amee naqar, ki nga dëkk moo fay jiitu. Bu amee bànneex, ki nga dëkk moo fay jiitu. Doom yaay, yéene naa la jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Jàmm, jàmm ak salaam, ci la lépp xaj, doom yaay dërëm.
Macha Allah.
Man mi lu ma la yéene Yàlla naa ci jiitoo.
Tubaarkalla.
Yow mi ma dëkkal, loo ma yéene Yàlla nang ci jiitoo. Buñ ko doxalee day dem.
Macha Allah, macha Allah.
Ma ni mbubb mi nga xam ne nii dafa la xat, bul ko solal keneen.
Sab nawle.
Bul ko solal sa nawle.
Nawle daa foor.
Nawle dafa foor. Mooy li nga wax sànq rek, da ngay dëkk ak nit, mu jël mbalit sax tuur sa buntu kër.
Bugal la ko.
Wala mu jël sébrit wala dara jël ko sotti.
Teg sa xet gi di la bëgg a rey.
Mu nekk loo xam ne xet gi te àqu dëkkandoo dafa doy waar.
Dafa sew.
Yàlla suñu borom, ñun suñu digganteeg moom mën nañu jégal, mais àq nit ak nit ñoo koy réglé. Moo tax dafa am solo, thème bu am solo nga yëkkati.
Dëgg la, ndax waxtu wi buñ fi tollee tembe, ñi bari ñu ngi seen kër toog di ñu seetaan, te nee nañu li ñuy waxtaane dañ ci bëgg a, dinañ ñu bégale, dinañu xumbal, dinañ fuural, mais nag dinañ ci bëgg a waxtaan ak nit ñi ba nga xamante ni dinañ ci jëlee njëriñ, ndax dëkkandoo kat mooy lépp. Ndax tey bu ma yuuxu woon, sama dëkkandoo mooy njëkk ci man. Bu dee lu naqar mooy njëkk, su dee lu neex mooy njëkk. Te dafa am ñaari nit yu ma interpellé si affaire dëkkandoo, moo tax tey ma ñëw ci, ndax lépp lu mu fi waxtaanee rek am na ku ko dund waxtaan ceeg ñun, ñu ne ñu bëgg cee waxtaan ba génne ci solution. Moo taxoon Omar ma ne woon yow it nga sànni ci say kàddu.
Mooy mbokk ki nga dëkkal mooy sa mbokk. Bu lu mën di am moo fay jiitu.
Ndeysaan.
Ak nu mën di doon moom moo fay jiitu.
Comme nañu rafetal.
Nañu rafetal rek, bu ñu rafetalee rek réew mi rafet, lépp neex, incha Allah.
Omar, sa invité ngi noonu muy ndaanaan ku lu fadrin, yal na Yàlla wéral baatam moom it. Fi nga teg sa kii tànk nag bu ko dindi, ndax sa mag xam naa ko bu baax, ña daan ànd ci camion podium yi di woy Colobane, Fass ba Gueule Tapée, Médina. Comme bu ma nee Galas xam naa ko rek, Galas xam naa ko, ndax man doomi Fass laa, Fass laa juddoo, Fass laa yaroo. Loolu rek doy na pànk. Comme tubarkàlla, yow boo woyul bal tàkk ci sa kaw, ndax fa mu bokk, ku fa bokk way rek la war. Yal na la Yàlla fal cat, ndax doomu ñay kenn du ko ñaanal rëyan, gudd fan la ñuy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam. Omar, yan question nga koy posé waat sa ki nga xamante ni mooy invité bi?
Bokk na ci artiste buy doog a door, am gëm-gëm, am lu mu mën, yaakaar ci musique kese.
Ndeysaan.
Est-ce que Abdou Galass dafa miser life am yëpp ci musique kese?
Ndeysaan.
Ndaxte gis nañu ci ñu bari ñoo xamante ne ñi ngi ci musique kese, miser ci musique kese, comme ñu bari ñi ngi ci leneen tamit miser ci loolu kese. Est-ce que yaakaar ci musique kese wóor na ci artiste buy doog a door?
Mais Omar, boo gëmee sa bopp, musique dalay fay. Bu la leera ne li ngay def dafa nekk ci yow, ngay doxal boole ko ak fulla di liggéey ànd ak sa staff, parce que du benn lam du yëngatu. Woykat boo fi gis am na lu nekk ci ginnaawam. May nuyu d'abord suma manager, di nuyu suma staff bi nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Man dama gëm ne musique fu ma ci war a àgg dama ko ci àgg, te lu ma ci war a am dama koy am, parce que gëm naa ko. Te bu def jotee dinaa jug def ko ni ma ko war a defee. Di ñaan daal sénégalais yi ñëw teg ci loxo, bàyyi xel Abdou Galass bu baax, ndax nag bëre mbër, mais ku ne xam nga que la mën danga ko dul nangu. Te am na yu bari yoo xam ne nii Xale yaa ngi koy woy, ci man mii lañ koy jëlee.
Macha Allah.
Waaw, lu baree baree bari du sa bu ma toogee di lim fii ba suba tax du jeex. Wallaahi lazim. Te lu ma gëm la, li ma lay wax yow mii ma koy laaj, xam nga bu baax kan mooy Abdou Galass. Sa Abdou Galass li mu capable ak li mu mën ci côté boo xalaatee muy wàllu acoustique, lu mu ci mun di doon ci domaine musique, man Abdou Galass sama si wooyee dama si woy. Formule bu mun di doon, du damay ñëw di woy woyu ngéwal wala dara, mais mun naa ne si domaine u tey benn clavier kese boo ko tegoon fii, lu ma bëgg a woy dama koy woy. Que nii sans instrument ma woy. Kon li may def gëm naa ko et puis xam naa lan la. Ba jàng jotee dem naa jàngi ko, jaar naa école de la rue, jaar fu ma war a jaar. Kon ñi si war a teg loxo nañu teg ci loxo te ñu déglu di ba pare segg xool xale yi mun a woy bu baax a baax a baax, teg leen ñu doxal. Ñi xam nañ ko, surtout waa TFM yi nii.
Ah oui.
Nanu ñëw découvrir kan mooy Abdou Galass. Bu ñu ñamee Abdou Galass, bés bu ñu ma ñamee man mii man.
Dootuñu ko defati mbaat.
Wallaahi lazim, fi laa toog di ko wax. Dërëm lu garaaw laa lay tegal de.
Njagaa ngi lay dégg bu Njagaa ngi lay dégg bu baax.
Jëlal lii. Njaga bés bu découvrir kuy Abdou Galass, dootul ñamati kenn.
Déjà.
Barki borom Touba.
Ak Ibou Ndour. Borom Presse A.
Ibou bu découvrir kuy Abdou Galass, jantal na, mun na sañse.
Mën na woy.
Mun na woy te bari na caaj.
Dégg.
Xale yi bëgg nañ ko.
Tuy.
Bu ma boo ma découvrir dootoo ñam kenn, ñi laa la wax.
Ah, sa invité saf na xorom, Omar.
Ndaanaan la.
Ndaanaan ku lu fadrin la, wax na dëgg, ndax nee nañu ku nekk rek suuf bu sutantee dañu koo jàll. Te mu ngi tàllal loxo Sénégal yëpp, képp koo xamante ne rek producteur nga wala koo xamante ne mën nga ko teg loxo te Yàlla rek tax, xam nga ne li mu woy fii ku ko dégg xam ne woyoo ba nga. Macha Allah, mi ngi tàllal loxo ñëpp di ñu ne ñi nga xam ne ñoo ko invité, ñu ngi ñaan ñëpp koo xamante ne war nga ko mën a teg loxo nga tegal ñu ko loxo, ndax Yàlla rek moo war a teg loxo jaamam sax mu jëm, mais ñi ngi ñaan daal ñëpp tegal ñu ko loxo ba mu gën a maa la wax li da koy jaarale ci loxo nit ñi.
Ci teg loxo boobu amagul ay label yu ñëw sollicité la wala?
Aywa.
Ba desant nii ñu may jàppale rek laa am.
Macha Allah.
Mais dëgg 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 li Abdou Galass bëgg ba tey Abdou Galass amagu ko.
Lan nga bëgg?
Abdou Galass dafa bëgg lu am doole loo xam ne dafa nekk ci ginnaawam, lu mu joxoñ loolu mu dagg loolu. Boobaa talent bi nekk ci Abdou Galass ak li mu capable pour def ko ci art, li mu capable pour percer liggéey, Abdou Galass def ko.
Dëgg la.
Man Abdou Galass loolu rek laa soxla, pas xaalis, soxlawuma sax xaalis. Parce que man gëm naa ni man suñ ma tegee loxo def li ñu war a def, li ci sama ginnaaw lépp dama koy am.
Dëgg la. Galas.
Man xam naa loolu, du xaalis laa soxla jamono bii de, mais lu ma teg loxo pousse ma def ay clip, ay son, def sama promo, loolu laa soxla man. Parce que man dañ ma war a dégg, dama bokk ci talent yi ñi nga xamee nii ñoo mun a woy si réew mi. Ku ma fi daaxul woy daaxoo ma woy.
Dëgg la.
Suma génération, wallaahi lazim, ku ma fi daaxul woy daaxoo ma woy. Kon dama war a dem.
Da ngay dem.
Dégg ma, bari na yoo xam ne def naa ay plaidoyer ci single yu bari yoo xam ne maa ko defal sama bopp. Yenn yi sax am na label yoo xam ne jot naa si ànd ak ñoom. Mais lu ñor tàbbi bokkul ak lu nu Yee, liggéey la ñu wax, ñun dañu jug nekk ay ndaw pour liggéey dem.
Lu ñu gësëm. Macha Allah.
Dañu bëgg boo ñëwee rek nga pousse percer, pas ay waxu kese, liggéey la ñu gëm.
Dégg nañ ko Omar bu baax a baax.
Mais ñoom ñaari tali ñoom am nañu label, su ma juumul. Maam Cheikh Mbaye Jëri Ngoone.
Woo ko.
Ñaari tali la dëkk, di doomu ñaari tali comme yow di nga ko doonee. Wala?
Bàyyiwuñu kenn.
Wala mais est-ce que tamit démarche yi war entre artiste bi vers label bi yaa ngi koy def?
Non, ñu ngi def lu ñu war a def lépp, ñu ngi koy def lës. Ñu ngi ci li ñu war a def lépp, bàyyiwuñ dara.
Dëgg la.
Ñu ngi jug di sol suñu dàll fu di dox di wax, mais lu ñor tàbbi. Yow li ma lay wax yaa ma ko gën a xam. Te lu jot yomb.
Voilà.
Mais di ñaan nag suñu borom may ñu fan bu gudd d'abord.
Amiin, amiin.
Parce que nit lépp looy yóotu rek na fekk mu gën ci yow tamit. Buy ñëw mu ñëw muy succès, muy lépp lu muy mën di doon rek, bu ñëw na fekk mu gën ci yow.
Incha Allah.
Loolu moom lañ jiital d'abord quoi.
Tubaarkàlla, macha Allah, Omar li mu wax déggees nañ ko. Du man de waxuma la dégg naa ko, déggees nañ ko. Déggees nañ ko te Sénégal dinañ la bàyyi xel. Ah, ndax tubaarkàlla macha Allah, nopp bu feebaree wax ba cay dégg war a wér. Voilà, te dégg nañ la bu baax a baax, te am naa yaakim ne am naa yaakaar ne ñi lay dégg bu soobee Yàlla dinañ la jox loxo ba nga yegg fi nga war a yegg. Omar, comme que invité yi dafa bari léegi, moom dañ koy jox mu def mot de la fin, après ñu jublu ci ñeneen ñi, parce que waxtu bi moom xam nga mooy loolu.
Waaw, waxtu.
Wi léegi ñu dab ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ni ñooy fans yi ak lii tamit nu mu tuddati programme yi, parce que nit artiste la boo xamante ne ni ay programme dafay chargé trop de.
Waaw, du loolu. Léegi nga tàggatoo, mu jox ñu kii bu neex.
Waa Leuz, maa ngi lay bëggee suma xarit bi. Tous les vendredis maa ngi joué Cristal jëppal. D'ailleurs le 30 31 décembre ñu ngi am concert bu mag bu ñu amee amal ci esplanade ñaar tali bi, mooy ak suñu fans yi. Incha Allah ñu ngi waajal fii tam cosaan, ñu ngi fi waajal loo xam ne nii, ndax xam fii lañ dëkk tout près. Bu ñu wootee nante yëpp dañ mën la ñu topp.
Ñëppay ñëw.
May bëggee suma gars yi, ñoom ma life booy nante yëpp man la ñuy topp.
Yow la ñuy topp. Dégg lii.
Ma leen di bëggee suma xarit yi nga xam ne su ma lu ma wootee dañuy bàyyi lépp ñëw.
Macha Allah.
Barki démb rek bi may def sama anniversaire, gise fermé la, boo duggee da nga koy gis, te lu ne fàng kenn du ko jeex. Waxi kese moom gars yi nekkuñu ci.
Dëgg la faal kese la.
Mais mooy bëggee nante yi nga xam ne ñépp man la ñuy topp, su Abdou Galas wootee dañuy bàyyi lépp ñëw. Waaw, di bëggee taalibe Cheikh Modou Kra yi. Baabu laaye.
Ndeysaan.
Yaay sunu baabu laay, baabul jannate.
Ndeysaan.
Marema.
Waaw waaw.
Fii ba Medinatu laaye amuloola sa doomara kuy jàng bismillah ma.
Ndeysaan.
Yaa doon Mariama ibnu Esa, yaa doon Mariama ibni Mambamba.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Fii ba Medinatu laaye amuloola sa doomara kuy jàng bismillah ma.
Ndeysaan.
Baabu laaye bay demba seng seng dëggal bongo ma njara raas njaraas.
Ndeysaan.
Gaañ njara raas njaraas.
Eh waay Samba.
Loolu lu bees la, war na génn léegi. Omar, kontaan nañu.
Macha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Yow sunu xarit nga.
Léegi dinañ la tegal nag sa clip bi, bu ko defee gars yi xam la bu baax a baax, gën a yokk rek li nga xamante ni loolu lay laaj.
Waaw, jeex na. Yow kontaan nañ ci yow.
Maa gën a kontaan ci yow.
Yàgg nañ la suivre, nit ku baax nga.
Macha Allah, àdduna mu solo.
Nit ku baax nga, ku mën a yaatal, ku mën a jàllale nag ndaw bu bëgg a dem.
Wallaay da ngay dem.
Parce que fii ku ñu teg loxo rek nga dem. Mais gis nañu bu baax ñi nga teg loxo ñëpp, ñi nga jàppale.
Da ngay dem yow.
Di bëggee ñëpp sunu gars yi nga xam ne dañ leen invité ñu waa Seng Seng.
Macha Allah.
Xale yu gëm seen bopp yi, yu bari talent yi, macha Allah, suma rakk yi kontaan nañ trop, jërëjëf.
Macha Allah. Ndeysaan. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Mao Cissé, ah ginnaaw suñu rakk jooju nag bi mu jàllee, ah tubarkàlla macha Allah, da nga koy tegal clipam nag, ma feccal ko ko ba mu jeex, ñu doog a ñëw ci ñi nga xamante ni ah si kanamee tuuti fii dina mel ni dege. Mao yëngul.
Wuy laa xam ma woyal fansi yeey, woyal borom xol yu nice yee, yéen soppe yee, xale ñaari tali Abdou lanu bëgg, xale Grand Dakar Fass Gueule Tapée Colobane Abdou lanu bëgg, xale benn tali Abdou lanu bëgg.
Way ko
Yéen ku leen di bégal, ku leen di bégal, yéen ku leen di bégal, ku leen di bégal, yéen ku leen di bégal.
way rek lay def. Abdou way rek lay def. Yesi ta way fii yaa fi ne, fii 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 yow la ñuy déggee.
Damay bañ ngeen daanu, mafia bi damay bañ ngeen daanu, yéen ku leen laal daf may laal, ah damay bañ ngeen daanu, ku leen tuuñ dama koy dër, ah damay bañ ngeen daanu.
Ragal nu loolu, Abdou ragal nu loolu wayal, ñun ragal nu loolu, xam nga ragal nu loolu wayal, ragal nu loolu, Abdou ragal nu loolu wayal, set wecc way rek ngay def, boo fompatee daa fay set wecc, na set wecc way rek ngay def, boo fompatee daa fay set wecc.
Fompal ma ko, fompal ma ko, fompal ma ko, fompal ma ko, fompal ma fompal ma ko. Mafia bi damay bañ ngeen daanu.
Ragal nu loolu,
Ahmed Faramaren ana borom jesneer yi, ee dani borom zawon, mafia bi damay bañ ngeen daanu.
xam nga ragal nu loolu, ñun de ragal nu loolu, ragal nu loolu, ñun ragal nu loolu,
Waa banlieue treize, fompal ma ko, fompal ma ko, fompal ma ko,
xam nga ragal nu loolu, na set wecc way rek ngay def, boo fompatee daa fay set wecc, na set wecc way rek ngay def, boo fompatee daa fay set wecc.
fompal ma ko, fompal ma ko, fompal ma ko.
Yow Abdou yaa ngi kaay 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 fii nu béggee,
Damay bañ ngeen daanu, Fiyaa bi damay bañ ngeen daanu, bu leen laal daf may laal, day neex gaynde NGB.
ñun ragal nu loolu, Xam nga ragalunu loolu ñun ragalunu loolu. Xam nga ragalunu loolu.
Ami ndiir sama jigéen la, umu jóob doomu yaayu nen ne bi tey.
Ñun ragalunu loolu. Xam nga ragalunu loolu.
Fompal ma, fompal ma, fompal ma.
Na set wecc way rek kay def. Boo fompatee daa fay set wecc. Wuy ay silib.
Waa aslem ba siis dama leen di bége.
Kaay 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 fii nu
Kaay fii nu bége yéen fan si yéen, man de bëgg naa leen, bëgg naa leen moom. Fompal ma ko, fompal ma, fompal ma ko.
set wecc way rek kay def. Boo fompatee daa fay set wecc. Yéen ay silib, yéen jaayu leen xol yaa ngi fi. Yow Abdou yaa ngi gaañ.
Réew man kilifa laa rek, maa dama doon sàcc di def yooyu rek di wax ni nag ni sama yaram tàggee ni noonu laa mën a joxe paasu gàmmu. Woote leen ma jox leen si paasu gàmmu yi. Waaw, tubaarkàlla macha allah. Ana nekk.
Waa Mbay, waa mais Mbay, ci loo ne? Mais Riche ngi nii.
Fan ngeen toll yéen? Adduna yëpp a ngi leen di xaar. Gaaw leen ci li ngeen di def. Parce que da ngeen war a lakk dëkk bi. Ah.
Man kilifa laa rek, maa dama doon sàcc di def yooyu rek di wax ni nag ni sama yaram tàggee ni noonu laa mën a joxe paasu gàmmu. Woote leen ma jox leen si paasu gàmmu yi. Waaw, tubaarkàlla macha allah. Ana nekk.
Waa Mbay, waa mais Mbay, ci loo ne? Mais Riche ngi nii.
Fan ngeen toll yéen? Adduna yëpp a ngi leen di xaar. Gaaw leen ci li ngeen di def. Parce que da ngeen war a lakk dëkk bi. Ah.
Samba seng seng ak fem yu bees bu ñaa.
Ay seng seng yëngoo dina bay dem moo di jaas yëngoo dafay neex.
Nga ni
Ay seng seng yëngoo Bay dem moo di jaas yëngoo dafay neex.
loolu dëgg la.
Bay dem Daawuda mooy sa maam Sëriñ Fallu.
Seng seng sama maam.
Penday sa maam Banday sa maam.
May Sëriñ Fa. Lu tax yow boo ko tëggee ñu bara mbay bëkkëtë bëkkëtë bara mbay rythme la waaye baax la teg ci di aada ci waa sañ-sañ ku ci am doom dina la bëkkëtë jël sa doom tekk ci layu ngay raam yow yaayu liir bi di soxo dugub di tëgg bara mbay di way bara mbay li muy bëkkëtë waa Sénégal lu bees a ngi ni fërërëw mam Seex séeri mu ba mbay ni fërërëw.
Sëriñ Buuba maam Seex ñu fërërëw.
Di tëgg mu neex di wax mu neex seng seng fërërëw.
Maam Seex ñu fërërëw.
Ni fërërëw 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 waa Sénégal li la leen indil ni fërërëw ceebu ngewal tàmmoon naa ci neex sunuy yaay dandam togg mu neex sunuy soxna di togg mu neex Fatou Seri Ousmane ca Genève doomu ndey Adja Mbay Jeey Fay dañ ko bëkkëtë waaye seexam Youssou maa jigéen dañ koy wayal nan ko dabee dabee wayoo bàyyi biraan Youssou africain bi Youssou sénégalais bi Youssou ki yàlla màggal Youssou turu Youssou Youssou war na àdduna Youssou xanaa gisu Obama Youssou bi fa yegsee Youssou jox na ko loxo Youssou waxtaan ak moom waxtaan bu yàgg lool ñiy wax te bëgg ñu déglu leen lu tax ku si wax duggal ci Youssou Ndour Youssou ni mu mel Yàllaa ko ko def Youssou waa ji di Youssou Ndour mu ni maame fii ci sunum réew Siri Aïda koko Youssou Ndour bàyyi nen son yow da ikonga Babacar xanaa neex Siri Eva xanaa neex Adama Diagne seng seng
Teg ma bàkk borom Ndakaaru Njaay ah seng seng Alaaji Beseng la ñuy woowee sa baay moom la ñuy jooy te noppeeguñu Raki Musa Fay Raki Mbay Jeey Fay Raki Jibi Jóob Fay Raki Alaaji Fay Raki Tafa Fay Raki Aliye Fay Raki Riis Babak Aziz Fay.
ma góor Serigne Mor wol ma Lamine Naka ba fay ay Penda Maam Kewe Babacar Gambien anti Maguette Thioune mooy sa yaay Bay Aziz sa baay góoru Jamila waa Suède xanaa neex ni Gambie ak Sénégal Ndiok Malick Wakke ji Lamine Thiam wol ma Modou Khoule ni baraaye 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 sama seen tur dafa réer moo tax ma baraaye xale Sénégal ni baraaye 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 sama seen tur dafa réer moo tax ma baraaye wol ma xale yi Medina tonton baraayel Abu Gey Séeri Jaana Fay gore ci mbay jeey wol ma Maam Njaay baraayel baraaye baraayel sama seen tur dafa réer moo tax ma baraaye ajaratu Umme Njaay wol ma Kolle Fay baraaye ñoo tax ma baraaye ñëw leen ñu baraaye baraaye dafa xew mën nga fecc bii de.
Ku mën fecc bi tubarkalla macha allah Baye Demba ma jël ki ci ligne bi ba pare doog a ñëw ci waa sañ-sañ. Allo ki ci ligne bi, allo ki ci ligne bi.
Allo waaw soxna si.
Ah soxna si na nga def?
Ça va sant yàlla.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Jaara.
Jaaka foo ñuy woowee?
Maa ngi woote unité 15.
Ah yow sori woo ma, man maa ngi foofu rek parcelle.
Ah macha allah.
Waaw waaw yaa ngi si jàmm, naka waa unité 15 mbaa jàmm ngeen yendoo?
Yàlla bu baax.
Ah yow da nga am ay élèves yuy jàngi Wala da nga bëgg a gàmmu ji?
Sama doom jàngi.
Day jàngi, ban classe la tollool?
Mi ngi war a def CM2.
Ah, macha Allah, kooku yàlla na ko Yàlla may ndam. Léegi du ma la tëye lu yàgg si ligne bi, dama lay jox li nga xamante ni mooy 10,000. Bu ko defee rek ñu jàppale ko ci jàngam, Yàlla réussir ko. Acca.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Acca, jërëjëf waa Unité 15. Léegi nag yomb na, dama bëgg Sénégal gépp ak képp foo xam ne yaa ngi fa nga toog di ma seetaan nga def ni Maam Jaara moomu. Dugg bi yomb na, dugg bi nii rek lay demee, da ngay def 88 628 65 65. Bu fekkee ni tamit buntu boobu dafa xat, nga jëlaat beneen buntu bi 88 676 05 05, nga daal di dugg rek, ma jox la ci li nga xamante ni mooy paasu gàmmu yi ak wàccaayu gàmmu bi ak li nga xamante ni mooy ouverture école yi nga xamante ni képp kuy yaay rek fi ne ni sa fita nga ci kaw, ndax lu xale bi sol, lu xale bi fourniture yi muy jàngee ak inscription yu seer yi. Ah, tubaarkàlla macha Allah. Loolu nag groupe Futurs Médias daf ciy def lu doy waar, di ndimbali jaboot, di leen jàppale ci dooleem, di wax ne képp koo xamante ne woote nga ci 88 676 06 06, dañ lay daal di jox 10,000 nga daal di koy dafoo. Bu ko defee ne xale bi daal di nekk ci jàmm, jàng ak xel mu dal, mën a réussir, yaayam xelam dal. Ndax képp koo xamante ne suñu soppee nga rek, tubaarkàlla macha Allah, noonu la ñuy def leen teg yéen, ndax ku la bëgg, fu la nit safoo am na koo fa soof, fu la nit bëggee am na ku la fa bañ. Waaye ñun defe naa ne Sénégal ñëpp nu bëgg, ah, comme ñun ñëpp ñoo leen bëgg. Ku woote waat ci 88 628 76 76, ma daal di lay jox 10,000, daal di continuer li nga xamante ni mooy ambiance ak ki nga xamante ni mooy Omar sama doom mu nag Baye Demba jóge fi léegi. Ah, sañ-sañ moom defe naa ni ku juddoo ci bisaab yaroo ci Dakar, kenn du la laaj ndax forox nga am foroxoo tollu lay def. Te nee nañu liiru jaan rek jaan lay doon. Baye Demba moomu tey defe naa ni Omar turandoom nga invité. Ndaxte jaan nee nañ jaan bu mag bu la màttee ak jaan bu ndaw amul bii bu ndaw laa gu mag yépp da ngay luggulu rek. Comme nanu lugg rek, nanu xool sañ-sañ bu ndaw bii nga xamante ni ñu ngi door a juddu tey lan la ñu indil dalalal sa gan yi, ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy ambiance ak sañ-sañ.
Ay xale lañu yoo xamante ne nii ñëwoon nañu fi.
Macha Allah.
Waaye bi ñu fi ñëwee ñu doyaloon ci ñoom bariwul. Ñu ci bari ñu ngi leen doon laajte.
Ay ci
Muy koo xamante ne nii classe na, am na fulla, am na fayda, mën na li muy def te am na civilisation ci boppam.
waaw, dëgg la, macha Allah.
Mi ngi xool à chaque fois nu muy gën a améliorer li muy def. Mu nekk groupe boo xamante ne ni ay xale yu ndaw lañu.
Dëgg la.
Ñu bokk benn famille di xàccandoo di dóorandoo. Waaw, xool nañu nag tànk yi nga xamante ne seen ay papa, seen ay nijaay jëloon nañu ko. Ndax foo gis Baye Demba di nga gis Jibi Diop Faye, di nga gis Aziz, di nga gis ñëpp ñu nekk ci benn boor. Gone yi nag yoon boobu la ñu jël, dañ leen di bàyyi ñu dugg si ak ambiance bi nga xamante ne ni réew mi ràññee nañu ko ak ñoom. Ndax nag ndox moom du bàyyi yoonam, comme ndox du bàyyi yoonam nag dañ leen bàyyi ñu yegg si.
Waaw waaw waaw. Ay waay Samba. Waaw, toogal.
Waaw waaw, sey sey sa Bay Demba sey sey noo balla may doomu géwél noo balla Bay Demba sey sey noo balla may doomu géwél noo balla Bay Demba sey sey noo balla tay la tay bakal tay la tay dërëm tay la tay bakal tay la tay waaye kuy yëngal gësëm sey sey yëngal gësëm bakal kuy yëngal gësëm sey sey yëngal gësëm hee tay la tay lay bakal tay la tay lay bakal tay la tay xam nga kaata bay kaata kaata bay kuma mosa kaata yëg na ko ci biir kaata bay. Dërëm
Macha Allah. Sama fëy bi sañun.
xale bu teral ndeyam baax bari jom.
Macha Allah.
Omar Diop sama waa ji nee naa la tey fii dina mel ni ñaari dof yu doon football.
Wallaay ndeysaan. Laa ilaaha illallaah.
Ndax Baye Demba Seng Seng nga ñëw ak waa groupe Seng Seng Osé.
Tey dërëm moo tax ma ne la te nga dégg lu neex. Baye Demba Seng Seng dikk na, te nga dégg lu neex.
Gani.
Billaay te nga dégg lu neex. Baye Demba Seng Seng dikk na, billaay te nga dégg lu neex. Lu ngay dégg sax dafa neex. Baye Seng Seng moo la koy wayal, ku koy dégg sa xol di feex. Waaye dërëm te nga dégg lu neex. Baye Demba Seng Seng dikk na, te nga dégg lu neex.
Ah waaw. Ah.
Waaye yow am nga gan ba am nga añam.
Gana waay.
Seng Seng biiram gay am nga gan ba am nga añam.
Waaw waaw, am nga gan.
Seng Seng biiram gay am nga gan ba am nga añam.
Waaw.
Seng Seng biiram gay tewe yaay Awa Njaay maari bay manga defeeri bay manga bëti ma jigéen boor tewe yaay njekk njaay bëti ma jigéen boor tewe yaay njekk njaay dërëm am nga gan.
Macha Allah, am nañ añ bi de. Da gis nga ni ma def.
Dërëm am nga sama añ.
Am naa añ bi, gisoo ni ma këddee taabal ji.
Laay moo tax kon dërëm taalibe day déggal sa
Nga ni. Taalibe
Seng Seng biiram gay taalibe day déggal sëriñ.
ñëwal.
Wala foo yendu añ yendu fa reer fanaan fa du jafe.
Kaay.
Man lekkuma naanuma tasu dongoy sama liggéey.
Waaw waaw.
Waaye yéen taalibe day déggal sëriñ.
Waaw waaw, taalibe day déggal sëriñ.
Seng Seng biiram gay tewe yaay Awa Jaañ mari bay mage jaxeer feti ma jigéen boor tewe yaay njekk njaay Adama Jaañ sama baay Ami Jaañ sama yaay bi lay dërëm bakkal am gaaga
Macha Allah. Mais yow lii lan la? Ah,
ey am gaaga.
laa ilaaha illallah.
Dërëm sanu yaram tàngawgul la dañ doon nuyoo.
Da ngeen doon réchauffé wu. Mais Omar lan la lii yow?
Bàkki Alaaji Fàllu.
Ñii nga indi ñan la?
Dërëm nee naa la tey dina mel ni tufe jaan ndaw bari dangar.
Laa ilaaha illallah.
Tey la tey.
Yow yaay sañ-sañ.
Baye Demba Seng Seng ngi nii.
Yow yaay Baye Demba bu ndaw.
Baye Demba bu ndaw.
Sañ-sañ.
Seng Seng waaw. Adama Jaañ di sama baay, Ami Jaañ di sama yaay, may doomu géwél nag.
Ah, yéen samay doom rek laa fi seen. Macha Allah.
Mais yaay dërëm. Sa liggéey ñoo ngi koy rafetlu.
Waaw. Macha Allah.
Ndax nit sooy jaay màdd wala ngay jaay daxaar na nga si am fulla.
Dëgg la.
Ndax sa liggéey da nga koy jox gëdd ba mu war. Ndax soo ba léegi yaa ngi fecc di ambiance. Ñu lay ñaanal yàlla na la yàlla may gudd fan ak wér. Lafal la cat. Ak sama xarit Omar Diop bu ma jàppee ba tey bàyyiwuma.
Dëgg la.
Omar Diop moom yow nee naa la doo wër di voler, doo suus, doo fàqamaan, doo wëyu, teel a xëy du guddee wàcc di tere ndey ak baay, loolu rek la la ñëpp xamee. Yàlla seen jàmm yàgg.
Baye Demba, li nga wax rek laa lay feelu. Danga ni taalibe day déggal sëriñam. Sama sëriñ dafa tukki te lii la ma sant. Nee na ma amul toog amul taxaw, feccal ñaqal na ñëpp bég. Muy ki nga xamante ni mooy Amina Poté.
Yaay côté taalibe Sëriñ Saal.
Waaw, nañ ko ñaanal jàmm moom it fa mu jëm, jàmm fekk ko fa ak xéewal.
Dëgg la,
Ndax li mu mën ci mu ne mënu ko.
dëgg la,
Àndu nawle rek la ñu ànd. Mu teg ma fii comme du ma mujjee puso bi mu réer.
dëgg la yaay, dëgg la,
Su laajee périer xaar leen ma seen biir kër, seen kaw table saal yi maa ngi ñëw. Ndax dañ ma du ma mujjee puso bi mu réer, du ma ko nangu.
dëgg la.
Mënuma dara Omar, mais dinaa jéem ba Sénégal kontaan. Ndax taalibe day déggal sëriñ.
Mais dërëm lu ngay wax dama si sànni ñaari kàddu.
Macha Allah. Waaw xal.
Ndax Amina Poté moom ñun kuy bongo maan war nga ko sant, war nga ko gërëm.
Dëgg la.
Ndax aar bi su demee ba nekk fii ba bongo maan yi di dem di tukki di dem fu ne, fu musiciens yi di dugg bongo maan yi di fa dugg, yàlla ak Poté la, ndax moo ñu wone.
Dëgg la.
Ku fi bongo Poté moo la wane. Ñu koy ñaanal nag yàlla fu mu dem yàlla na ko jàmm fekk ba foofu mu am sutura am xéwal bu saawaan baan ba mu ñibbisiwaat ci réew mi.
Amin amin sama sëriñ.
Mais yow puso bi moom xalaatu moom mu réer, ndax fi ko jàpp foofu la.
Dëgg la. Déggali comme bu ma bàyyi.
Omar sama waa ji bul bàyyi de bu ko bàyyi.
Li ma jàppoon ba mel nii moo ko bàyyee ci mooma. E li ma jàppoon ba mel nii moo ko bàyyee mooma. Li ma jàppoon ba am nii moo ko bàyyee ci.
Macha allah.
Cheikh, li lan la?
Ah, xale yi dégg noonu.
Non, sa gars yi damaa ragal ne dañoo doon foor tey.
Man tey dañ xaw ma dañu gees xaw ma.
Omar, Omar, dama bëgg gaa yi woote, ma jox leen ci 50 000 balaa xale yee tàng.
Tey da ngeen doon foor. Ak paasu gàmmu yi.
Paasu gàmmu yi ak ouverture école yi.
Ñun ay taalibe Seex lañ.
Waaw, nañu woote nag, fi mu ne nii burdu bi commencé na. Gaa yaa ngi ñaan, am na ñu war a dem.
Waaw, ñu ngi ci ñetteel fan.
Woote leen ci numéro yi ma leen di jox, ndax man suñu wootee sama yaram day tàng.
Woote leen nag.
Nañu woote. Ñi ci Facebook live bi tamit ñu ngi leen di teewlu de. Képp koo xamante ni yaa ngi ci Facebook live bi, ñu gis la ngay message ànd ak ñun ci li nga xamante ni mooy Rismon Djizz, sa 10 000 gi nii ma taxaw téye ko nii sama wet, jox la ko léegi te duñ la yàggal sax ci ligne bi. Woote leen ci 88 628 65 65 wala 88 676 05 05. Dërëm jox leen 10 000 yoo xamante ni Yàlla ak fans rek moo tax ma di ko def, ndax képp koo xamante ni safoo nga groupe Futurs Médias rek, yelloo nañu la ak yow jaajëf. Te suñu jaajëf mooy di leen jàppale ci li nga xamante ni lépp lu ngeen ne muy gàmmu, ngénte, céet, ñun bàyyiwuñu dara. Comme xanaa ñoo mën man fan si lay topp, waaye yéen it man ñii lay topp.
Yaa mën, yaa ëpp doole.
Aca Omar, demal, ñoo gën a féetee xal. Waa la wax Futurs Médias la ñu wax. Omar, yan question ngay posé ñi nga xamante ni mooy Baye Demba bu ndaw ak groupe am bi? Macha allah bi.
Waaw, dañuy gis àndu ndaw, la plupart du yàgg.
Waaw.
Mook àndu jigéen ñoo yem. Ndax ay détails ak ay wexi sew. Te ñoom seen ànd dafa yàgg.
Déggal li.
Dama xamul nag nu ñu àndee, wala famille la, wala nu ngeen àndee laa bëgg a xam.
Ànd yi démb la.
Ah,
Jox ko, jox ko.
Ànd yi démb la, démb.
Démb ñoo doon ànd.
Suñu yaay ak suñu baay ñoo doon ànd te dara ñaawul. Buñ juddoo dañuy topp seen tànk rek. Ñoom tamit.
Yow kan mooy sa papa?
Man Adja mooy sama yaay, moo bokk Mbaye Dieye Faye ndey ak baay.
Ndeysaan.
Adja Faye.
Deret du réer.
Waaw, mooy caat mook baay dem ba 5 5 turandoo kii.
Ndeysaan.
Fu ñu jaaroo rek la ñuy jaar.
Ndeysaan.
Di gërëm nag suñu baay Mbaye Dieye Faye, suñu ndijaay.
Ndeysaan.
Dara ñaawul. Barke alxuraani karim, ñun bu ñu respecté rek Yàlla ak moom la, duñ tay di ko wax.
Ku baax.
Chaque jour dañ koy wax.
Ndeysaan.
Moom nag kilifa kër gi ñooy ànd, ñu papa Youssou Ndour.
Wallaay dëgg la.
Ñoom tamit ba ñu àndee ba tey dara ñaawul. 5 5 ñu ngi lay gërëm. Dundal, yokkal, wéral. Barke alxuraan.
Ac ci Omar, gaa yaa ngi noonu de.
kenn ku ci nekk da instrument bi mu yor dafa différent ak moroomam.
Dëgg la.
Ci kër googu gis nga kii mi ngi yor tama boppam, am ñu yor cóol, am ñuy tëgg ndeer, am ñuy bongo.
Tama. Mbëng-mbëng.
Lu ngeen tànnal seen bopp la wala lu ngeen jox la?
Xam nga benn côté ñu bari dañu foog ne sabar lu mu doxul moo tax ñu dugg ci bongo yi. Te teewul bongo mënoo ko génnee ci aar dërëm.
Lépp aar.
Te soo nee aar sa xel ci lan lay dem? Géwél yi. Sëgam géer yaay pratiquer bongo, rawatina ñun géwél yi.
Géwël yi.
Te ñun yemuñu ci bongo yi. Man duma taay di ko wax. Ali Ndiaye mi nu muy tëggee tama noonu la mënee tëgg sabar, noonu la mënee bongo.
Ndeysaan.
Man lu may taasoo nii noonu laa mënee tëgg tama, noonu laa mënee bongo, noonu laa mënee tëgg sabar. Bu dul dara ñun aar bi dañ ko tarbiyu ndax dañ si juddu.
Ko nàmp sax.
Dañ si juddu.
Dangeen ko nàmp. Lu waaye nàmp toqanti ko.
Te nag gars yi dañoo wër lu waaye doonu mu dëgër.
Dëgg la.
Dañ si juddu.
Ndeysaan.
Mais ñuy ànd nag ànd bu rafet Omar, te booba tey dara ñaawul, te Yàlla bu mu ñaaw.
Macha allah.
Ñun ñëpp ay famille nañ.
Waaw waaw. Macha allah.
Ñun ñëpp Omzo ay famille nañ. Xam nga ànd bu xaalis lal du yàgg.
Caterpillar.
Na trop tard xaalis day jeex. Ànd bu jigéen yar du yàgg ndax taar taar saxul.
Xam nga lan la? Bi ñaar la. Émission bi ñaar la.
Waaw.
Sama nopp yi ñi ngi giis giis taj, giis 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 taj. Yow yaa ngi waxtaan, mais ka ca ginnaaw muy Caterpillar di Mao Cissé, moom nee na ngeen tëggal ko giis giis taj, giis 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 taj.
Waaw.
Waaw, moom dafa bëgg suus.
Yee.
Mao nee na suus. Ca Mao nee na Mao a
Maaw suusu.
Wala suusu.
Mao yaa ngi fi bëgg a indi problème ndax Omar mi wëyu la. Yow sa yaay di guus guus, doo xool fi ngay xool fii. Omar, li sa problème? Mao Cissé, Mao yaa ngi indi problème ci télé bi. Yow yaa ngi ma guus guus loo Omar saa mu xool invité am, Omar di xool sama ginnaaw.
Déet waay, déet waay,
Omar, yow am nga problème de. Ah, ma encouragé ko.
déet waay.
Yaa waay, tàccu leen. Tubaarkàlla, du Mao loolu nga bëgg, defal naa la ko. Guus guus taj. Waaye Omar ba bii paa xool na fi, bii fii la xool.
Yow bi baa la xool.
Non bi man la xool.
Yow loxo.
Waaw, man la.
Ah vaas yaay feccal may xool de, moom musiba la. Omar, yow ndekete nii nga garaaw, lii tax poto teg la sama ginnaaw.
Déet waay,
Yow sa yaay di guus guus doonu ko yaay toogal.
déet waay.
Nga bàyyi ko muy guus guus taj ngay xool ci ginnaaw.
Non, caméraman bi laa doon xool.
Maaw si kenn du moom. Léegi bi ginnaaw bi ñu guus guus, gars yi woote leen ci ligne bi. Xam nga man nag Sénégal yéen a ma war a jàppale. Parce que mënu maa mujjee puso bi mu réer, du ma ko nangu de. Fi ko poto yéegaloon fu ko gën a kawe, loolu laa soxla. Dugg leen woote wax ak man. Ma wax ak yéen, jox leen ci junni yi, 10,000 yi may maye. Dugg leen, ku xamul numéro bi ma joxe woon woote leen, ma jox leen ci paasu gàmmu yi ak li nga xamante ni mooy fourniture. Ah Omar, non du ma ko nangu de.
Surtout paasu gàmmu gi moo gën a jege.
Waa ana gaa yi woote? Maaw, ana waa Rési? Ana ñu? Wax dëgg yàlla, xaar ma dolliwaat numéro yi ndax man lii gàcce la.
Dërëm, léegi xam nga gars yi dañu bëgg a woote.
Toog fii boobu léegi benn nit rek ma woote, loolu gàcce la.
Dërëm, xam nga gars yi suñu bëggee woote loo leen di wax?
Waaw,
Ku bëgg gàmmu gi, ku bëgg jàmm ji ñu may la paas, ku bëgg gàmmu gi.
ñëwal dërëm ma jox la paas.
Waaye ku bëgg gàmmu ji, ku bëgg gàmmu ji ñu may la paas, ku bëgg gàmmu ji.
Ku bëgg gàmmu ma may la paas.
Waaye ku bëgg gàmmu ji, ku bëgg gàmmu ji ma may la paas, ku bëgg gàmmu ji. Seexu Xalifa, Seexu Xalifa, Seexu Xalifa, ku mu jaral yëngatul. Sëriñ Babacar Sy Bakar rek dara maar aram loo kumba caam kumba penda Fati penda xar yàlla boppu soor. Seexu Xalifa, Seexu Xalifa.
Woote leen ku bëgg a gàmmu ji, wooteel.
Waa dërëm, Seexu Xalifa, Seexu Xalifa, ku ma jaral yëngatu. Seexu Xalifa, ku mu jaral yëngatu. Seexu Xalifa, ku mu jaral yëngatu. Seexu Xalifa, ku mu jaral yëngatu.
Omar acca
Léegi Alaaji Malik,
ay waay saw,
Alaaji Malik. Waa dërëm, soo ñibbi si lan ngay dox?
woote leen. Ah xanaa
Suuf si. Soo yàkkamtee looy jël taxi, soo sojee looy matt basi, su la nit mayee loo koy wax merci. Ku dàq football si monde bi lu mu tudd? Messi. Alaaji Malik Si.
ay waay woote leen.
Bakka rek dara maar aram loo kumba caam bu kuma penda Fatim penda xar yàlla bopp coor.
Maa la wax lii,
Sëriñ Babacar Seene su ma rusul woon sama baay ku ma woo sam photo mu wuyu la.
macha allah.
Nee naa la soo waxee gàmmu sa xel si ñan lay dem? Si taaliba seex yi.
Waxal ci kaw.
Taaliba seex yaa ngi takk jug di wàddal burdu bi, lekkatuñu naanatuñu, yàlla na seen jàmm yàgg.
Ndeysaan di waawan woote na, macha allah.
Mbay nag dafa woote wuy si leen ko.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la dërëm suuf si, asamaan si, soo sajee looy macca pas si, soo yàqamtee loo jël taxi.
Di Malick
Ku dàq football si monde bi Messi.
tubarkalla, merci.
Su ma la mayee loo may wax Messi. Kon jërëjëfe si Malick.
Borom bone kaare bi jéngul wengul newul kenn àjjana may ki ko moom. Jaamu leen yàlla rek la digle. Te gàmmu gi tubarkalla macha allah, gàmmu rek la yonent bee ko waral. Mais nag jàmm jullit yépp la. Boo demee Touba dañuy gàmm, soo demee Ndiassane ñu ngay gàmm, soo demee Yoff ci Laayeen ñi ngay gàmm.
Ñu fay gàmmu.
Mawlutu Rasul la ñu wax. Comme képp koo xamante ni bëgg nga gàmmu ji rek, woo leen ma, woote leen ci numéro yi ma leen jox.
Te nag dërëm wax leen amul xàjjar seen, amul murit, amul tijaan, amul laay.
Ñëpp gàmmu, ñëpp ko moom di yonent bi la ñuy gàmm, ñëpp a ko moom, bu ko kenn aaki moom, ñëpp a ko bokk.
Jullit yee ko moom.
Nañu gàmmu te tubarkalla macha allah, groupe GFM daf ci def ay matukaay yu mat sëkk. Ni mu jógee ci màggal gi noonu la jógee ci gàmmu gi.
Takku nañ ba dëgër. Yuusu fu mu jëmee waa réew mi.
Ah
Waa Yuusu lu mu ñu desale moom ma jaaxal.
xanaa gudd ñaana ko gudd fan. Youssou Ndour yàlla na gudd fan, ku ne amiin, yàlla nga gudd fan.
Waa dërëm Yuusu lum ñu desel?
Macha allah. Xam visa ak daa xam.
Desalu ñu dara, ñu ñoo ko desal, lum ñu desel?
Waaw
Youssou Ndour lum ñu desel?
waaw waaw.
Desalu ñu dara, ñun ñoo ko desal, lum ñu desel? Billaay xoolal Youssou dundal, Youssou dundal, Youssou dundal. Lu fi gën a yàgg day gën a neex, Youssou dundal.
Lay xale bi yaay wayu
Billaay Youssou dundal, desalatoo ñu dara, ñun waa réew mi ñoo la desel.
Ndour Waly Mbergane dëgg la Faal. Omar xanaa xam nga.
Waaw, li ma ko bëgg a laaj tamit bokk na ci bongo lan lay représenté pour Baye Demba, parce que sa ay moroom yi koy def ci réew mi bari nañu lool, mais yow lan lay représenté pour yow?
Xoola Omar, amaana métier bi bu ma si duggee yàgg na yàggul, ndax dërëm métier bi loo Baye Demba Seng Seng looy dégg Baye Demba, Baye Demba defaguma si at,
Ndeysaan.
mais maa ngi sant Yàlla. Am na ñoo xamante ne ñoo ma njëkk bongo fuuf, taasu bi ñuy def may def ñoo ma ko dàq fuuf, te bëgg nañ gis dërëm mënuñu ko.
Wallaay te mënuñu ko.
Bëgg nañ am émission TFM, ndax fii kuy nit ñaan nga Yàlla toog TFM, ndax télé première télé du Sénégal bu ñëpp di seetaan mooy TFM number one.
Wallaay mooma
Man liggéeyuma si réew mi luñ may invité, lu ma invitation yomb.
dëgg la,
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Omar nag man dama koy wax, amaana man dama bàyyi jàng, bàyyi jàng, bàyyi su ma neexoon dem dooni tailleur wala ma dooni soudeur wala ma dooni maçon. Gànk nag métier yëpp ay baax, ndax leen rek bon toog, mais man bongo yi laa yaakaar pour tabaxal si sama yaay kër, pour jënd si oto. Man mooy sama gagne-pain. Ku respecté bongo maan yi mën nga respecté, ku bëgg bongo maan yi mën nga bëgg, ku bañ bongo maan yi mën nga bañ. Ndax man awma lu dul bongo.
dëgg la,
Ndax su ma ñeewu sama benn moroom ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bongo yi ñoo tax.
dëgg la,
Yére bii ma sol bongo moo ko jënd, téléphone bu cher bii ma yor bongo moo ko jënd, ak booy yi ñëpp ku leen gis doo leen gis ba yërëm leen.
dëgg la de. Lu xalam di ci jaay barke ba yaay boroom. Macha allah.
Kon bongo nag su pour ñu si bëgg dugg te dugg guñ si, soo ko gëmee am si fulla ak fayda mën nga si am lu ne.
Dëgg la,
Ndax pël jaay na soow jaay na meew, bëgg sàmm tàmmu ci dara. Jàll picc bi jaay na picc xëy tekki ba am ci lu ne.
dëgg la, akay dëgg.
Y a pas de sous-métier. Nit looy liggéey bu la kenn gëmul, gëmal sa bopp. Sunu borom dimbali la nga am si ndam.
Dëgg la,
Man ku ma bëgg la ma ñaanal Yàlla yokku ma, may ma si sama bongo yi ma yóbbu ko fu ne si àdduna.
amin dina am.
Man loolooy sama ambition. Man bëgguma yemale bongo yi fii programme yi tuuri eney, donte nag maa ngi toj eney di toj programme yi, mais dama bëgg fu bongo maan yëpp yem fii ma yóbbu bongo bi maquillé ko ba mu gën a taaru.
Dëgg la Fall. Amin.
Xam la moom moo koy may benn ambition la bongo maan war a am, du man kase, muy kuy bongo liggéey, wàññi détail bi, wàññi defante bi, wàññi yàqante bi.
Yàqante bi
Ndax xoola géej gi lu mu yaatoo, ku ne di sànni mbaalam mbu sagu jaam Yàlla ku koy xalaat loo sa xor.
déedéet, ku xëy guux wallaay dëgg la,
Dërëm kaas yaa wute mais ku xëy guux. Dama yeewu tëggi, samay nawle yeewu tëggi. Man Baye Demba Seng Seng sama baat ci kaw télé laay waxee, bongo maan yaa ngi may dégg. Aw ma benn bongo maan xaar ma Yàlla, aw ma benn bongo maan bu may yéene xolum ki ñaan. Ku ma yéene xolum ki ñaan mooy ku ndaw ku mag, Yàlla naa si jiitu.
wallaay amin rafet na.
Ndax ñun ñëpp ñoo bokk métier, ñoo lay rafet.
Macha allah Baye Demba,
Man loolu dafa am lu may metti nag dërëm.
macha allah.
Bongo maan lu ñuy kalaasante di yàqante, te ñun ñëpp ñu bokk métier.
Dara jaru ko, dara jaru, dara jaru ko.
Am na loo xamante ne dërëm rafetul. Gisoo benn maçon di wàllu showbiz la, mën nga ambiance, mais su passé ñun ñëpp nañ bokk jàmm.
Ba léegi li may wax rek si dëkkandoo ak dëkkandoo mooy loolu, ndax ki nga bokkal liggéey sax sa dëkkandoo la, ki nga bokkal bongo sa dëkkandoo la.
Dëgg la,
Li nga solal sa bopp jotuloo bu ko solal sam nawle.
dëgg la, dëgg la.
Étiquette bi nga takk numéro ba neexu la bu ko takkal keneen, ndax nañu yeneen te jàmm te xam ne du arène du làmb, Yàlla mooy maye te ku mu may kenn mënu ci dara.
Voilà,
Lii sama sëriñ bi di wax rek poté nee na Yàlla su defaree nga yàq, mu defaraat nga yàq, dalay yàq ba pare defar te doo ci man dara.
soo ko defar
Comme damay wax ni sama gars yi 88 628 65 65 ma daal di jox 10,000 ba pare ñu daal di continuer ak Baye Demba, ndax defe naa ne ñi ci ligne bi tamit soxla nañ li may joxe, ndax li ma yore maa ko moom te dama koy joxe, du ma rawale dara fii, dara du fi rawale.
gisu leen.
Kumba yow ak Maawa jox leen ma ki ci ligne bi, ma am lu ma jëflanteeg moom ba pare ñu continuer ak ki nga xamante ne mooy daa Baye Demba, ndax doomu jaan jaan rek lay doon. Ayca bokk ñu dem ki ci ligne bi. Allo allo, salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Allo oui. Maaleykum salaam.
Foo noo tudd?
Allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg. Noo tudd ak fooy wootee?
Allo.
Allo, allo.
Oui.
Noo tudd ak fooy wootee?
Sophie Ndiaye.
Sophie Ndiaye.
Waaw.
Yow paasu gàmmu nga bëgg wala rentrée scolaire?
Man paasu gàmmu de, bu mu amoon paasu gàmmu de ma jël.
Yow fan
ci doolee rentrée scolaire nag ma jël tamit.
Fan ngay gàmmoo? Fan ngay gàmmoo?
Man Kaolack.
Ah, macha Allah. Comme Sophie, du ma la téye lu yàgg ndax yaa ngi suñu invité yi ngi toog. May naa la 10,000 Sophie yoo xamante ne di nga ci dem Kaolack jënd ci yóbbal. Xanaa jërëjëf. Lan ngay wax groupe Futurs Médias mi la jox loolu, Sophie? Dem na.
Xanaa di leen jaajëfal rek, di leen ñaanal yokkute rek.
Macha Allah. Ah Sophie, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Def leen ni Sophie. Merci Sophie. Def leen ni Sophie, woote ci 88 676 06 06. Li ma yor maa ngi fii, du fi jeex. Saa yu ngeen wootee rek seen 10,000 ngi ñëw. Woote leen léegi ma jox leen li ma yore, du ma leen sa yàggal ci ligne bi. Da ngay dugg rek ma jox la ko, daal di continuer li may def. Omar, ba tey ma bàyyi la ak sa invité rek, nga am yeneen question wala boog ñu yëngalaat plateau bi.
Waaw, balaa
Waaw, ndax li ci des ci waxtu wi bariwul. 10 minutes moo des.
Dina jaaxal ñu bari ñu ne kii bongo famille Seng Seng la jógee, te famille Seng Seng à la base sabar Lañ leen xamee.
Sabar lañ leen xamee.
Lan moo la inspiré ba nga ñëw nga ni yow da ngay démarqué wu ak bongo?
Mooy loolu rek, mooy innovation. Loo gis ci àdduna da nga war a innover.
La dëgg.
Ndax lépp soo gisee mu musique Youssou Ndour rétro ak jamono ji changé na lu bari. Mais dama gis man tëgg sabar laa njëkk a def, te damay tëgg sabar ba tey, ndax man xaalisu sabar nañ ma ngéntee.
Ndeysaan.
Xaalisu sabar nañ ma ngéntee. Sabar tax na sam papa dem fu ne si àdduna, moo yóbbu sam papa Suisse bee mu ne. Man sabar laa njëkkee, mais da ngay gis innové famille Seng Seng ñu xamee leen sabar. Léegi ñu mujjee juddu, rawatina caat yi ñoo ñëw innové bongo, maquillé ko ba mu taaru. Loolu ndam la. Mais xam nga la moo gënoon bon, ñun ñu yor bàyyi sabar yi dugg si bongo yi, yàq bongo yi. Mais doo ñu mës a gis nga gis ñu xeeb ñu, doo ñu def lu ñuy xeebee, doo ñu dem fu ñu woowul, doo ñu gis ñu tilim. Fu ñuy dem dañuy sol lu set, jouer lu neex, pare dem. Dara ñàkk fayda doxuñu si. Moo tax ñu dugg si bongo yi, dañu innové rek. Mais nekkul sabar a baax bongo bon, lépp aar la. Ndax doo génnee bongo si aar, doo génnee sabar si aar.
Dëgg la.
Moo tax ñu innové.
Macha Allah.
Moo tax bëgg bongo taxut a mën a bongo. Bëgg bongo taxut a mën a bongo. Bëgg bongo taxut a mën a bongo.
Hey, xale baa ngi nii. Soo ma dégloo déglu bongo piir. Dërëm, xale baa ngi nii. Boo ma dégloo déglu bongo piir. Wally nee na musique xale. Badiama dafay xale. Jàngal ay gone. Papa Diouf way na référence. Xale bi référence. Kenn xamul ku mu doon. Ci lay bàkkal xale baa ngi nii. Kon ah bon, si si, ça c'est comme ça. Baye Seng mooy yëngal. Waxal. Kaay Seng Seng sama am. Waxal waxal.
Eh waay Samba, waa lii lu ci laay mën lan leer na ba noppi. Xale yi daal jël nañ seeni feem. Ma nekk ak sama doom nag, ndax kii baayam ñoo daan ànd, ñuy xaritu jee asu sare ba doomu Pa Ousmane, ñu daan ànd bi ñuy tuuti di publicité ak Tarama Thiam. Muy nuyu sa papa bu baax a baax, di wax ne doomi jaan daal jaan rek lay doon, ndax ñi ma gis fii daal tubaarkàlla macha Allah. Xanaa ñaanal leen gudd fan ak wér, Omar, ndax indi nga tey xale yu xumbaan fecc loo nañ ma fi ba may bëgg a neex.
Waaw, yow yëngu nga de.
Bañ a yëngu yow xale sañ sañ seen problème yi.
Yëngu nga de.
Ay sa lëmbal loo ma la
Walo walo.
Mais Mais yaay dërëm.
Gaynde du jur muus. Poté du bàyyi fi muus. Amul muus. Ñeew sip rek.
C'est
Tubarkalla macha allah, dama koy jiim rek.
Dëgg la.
Mais yéen a may dooleel. Yéen ñiy woote. Ndax xam nga ni dërëm rab yi ay sabar lay bañ ak ay tama.
Mais yaay dërëm nag da nga dégg.
Maawo. Oh, sonn naa. Maawo, maawo, fan si jaral nañ ma ko. Ndax fecc bay appaat ni ci mag. Waaye lépp lu ma def rek am na leneen lu des. Parce que tubaarkàlla macha allah, Sénégal bëgg nañ ma, may man bëgg naa leen. Du jeex.
Du jeex.
Dañu koy dagg.
Doo ko dagg.
Dama koy dagg. Ndax du ma ko dagg. Ay kii ko. Kenn du fi daggee. Day continuer ndax xam nga lu tax li Sénégal yi bëgg rek la ñuy def muy ambiance. Omar, noo ma gisee?
Fi mu ne nii tarkal la de.
Omar, waxal.
Yëngu nga de.
Périg baa ngay naaw sax.
Daa sonn.
Dafa sonn. Ah, la ma ko yéen laa tund, dama bëgg Sénégalais yi bëgg.
Yaay dërëm.
Naam.
Am na lu ma leen fàtte wax.
Waxal.
Xam nga ñun jàmm ak ambiance la ñuy dox.
Kese.
Moo tax ku mer.
Bokkoo.
Yaa xam. Baye Seng Seng dafay ambiance. Ku mer. Yaa xam. Baye Seng Seng dafay ambiance.
Ibu.
Baye Seng Seng dafay ambiance. Jàmm ak ambiance.
Macha Allah. Ambiance rek. Omar. Ah, tubaarkàlla macha allah, tey nag boo gisee ma sañse sañse bu yànj bi, xam nga fi jaar. Faboté fële ca Suprême.
Faboté.
Faboté ci ongle yi, kanam gu gis gi. Produit de marque rek lay defar foofu ci Suprême. Moo defar kanam gi ba mu ni mu defar bopp bi.
Suprême Parcelles.
Waaw, day pose perruque ba mu normal, da ngay ñëw rek sol mu nekk ci xale bu ndaw la. Ma fekk fi une équipe jeune et dynamique, xale yu mën li ñuy def xam ko. Xam nga ni bii make-up nekkul autoroute à péage, amul pay dara. Fi jaar da ngay fay ndax am na feu rouge, am na fépp foo xam ne signalisation, da ngay taxaw normal. Parce que bu sekkoon tey daf ma defaral autoroute à péage, suba Pape Cheikh Diallo dina ma tegaat fële après midi di wax ak man. Waaye nag Fa Bintu, yàlla na yàlla wéral loxo bi, yàlla bàyyi la foofu ci fi nga xamante ni mooy Suprême station ci watu boulangerie bi, ngay make up lu toog. Xale bu ci bëgg lu baax, bëgg make up bu toog wala pose perruque bu baax wala ongle yi jaar yoon, demal foofu ci Fa Boti. Numéro téléphone am 77 452 15 23 la. Nga am li nga xamante ni mooy sañse bu nice bi. Lii nag xam nga sa waa ji, borom añam siwal Ahmed Tidiane.
Cheikh Ahmed Tidiane.
Borom unité 6 jàkkaarloog Brioche Dorée bi moo fi jaar.
Ndaanaan la.
Taalibe sëñ Babacar boobu nga xamante ni borom bone carré bi jéngul wengul newul kenn àjjana may ki ko moom. Dañu jaamu leen yàlla, yàlla fay leen. Yàlla rek, yàlla kot, yàlla dong moo fi ne. Ahmed Tidiane moo jaar ci li nga xamante ni mooy ñëw bi. Ma àndoon nag xale yi nga xamante ni nag mooy waa sañ-sañ. Omar, yow foo tey ku la laal? Sa poche.
Sama bopp.
Omar, ku la laal?
Sama poche.
Mais ji yàlla baax na. Maa ngi woo waa Colobane ku ci mel ni Lamp muy laalal Omar. Bu ko defee bu ñëwee tamit toog di woo ñi nga xamante tamit képp koo xam ne sponsor nga, ñu ngi lay woo nga ñëw dooleel ñu. Am ñoo xam ne xam naa leen, dinaa leen tudd. Catalina, soxla naa la fii. Li ngay def ci làmb ji, jàppale sa doomu ndey. Sponsor yi laa soxla fii, ma di leen yàq jaajaan njaay. Ndax tubaarkàlla macha allah, loo xam ak loo miin kenn du la ci laaj. Ndax bépp produit boo xamante ne rek mu ngi ci marché bi rek, sama gémmiñ gi jaar na ci. Comme fii ma nekk soxla naa seen ndimbal, maa ngi leen di tàllal loxo pour ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy Rismon Djizz, mu gën a jëm kanam. Di woo sponsor yëpp, bàyyiwuma kenn. Omar, waxuma dëgg?
Waaw, war nañ cee jàpp nag.
Nañ ci jàpp.
War nañ surtout bu plateau mardi bi.
Waaw.
Nga xamante ne Mama Diodo Mbaye dafay ñëw.
Ci borom mbaxal yu neex yi.
Ak waañam.
Ku ñàkk ki ñaan.
Waaw, moom tamit war nañ cee jàpp bu baax a baax a baax, mu gën a jëm kanam.
Jodo Mbaye ku ñàkk ki ñaan bi nga xamante ni chaque mardi moom mooy ñëw fii duñu toggal ay dëxin puuj paac, ay mbaxal. Xaama toog Maaw Cissé, ay dëxin yu saf. Nañu ñëw sponsor yi, ñu ngi woo ñëpp. Lépp loo xam ne day dem ci cin wala nit di ko naan, boo ñëwee fii dinañ la waxal ba waxal la yow mi ko liggéey loo ci xamul. Loolu de laa mën a signé. Comme nañu ñëw.
Booy jaay danga koy wane fi muy jaree.
Waaw, léegi nag di wax ni ba tey rek Maaw Cissé, su fekkee waxtu wi jeexul ñu dem ak waa sañ-sañ ambiance, su fekkee waxtu wi dafa jeexit ñu tàggatoo rek, du noonu. Maawo Cissé, xale yi dañ ma lëmbal loo lëmbal lëmbal ba suma.
Waaw, ba dem.
Gërëmal.
Sun maa ngi gër nuyu sama papa, sama xarit.
Mbaye Dieye Faye sunu référence.
Dëgg la.
Di gërëm Baye Demba Riis, Adja Faye, Jibi Diop, waa famille Seng Seng ñëpp.
Waxal.
Di gërëm nag sama yaay, di gërëm sama yaay, di gërëm sama pap. Mais nag dafa am ku nekk ci famille bi di def lu baax, muy Aziz Faye.
Ndeysaan.
Seng Seng ku nga xam ne du àll futti di Sàmba àllaar.
Dëgg la.
Ndax balaa waa àll bi di ko gërëm, ay mbokk ma ko gërëm. Dërëm lu may wax daf ma ñor Aziz.
Dëgg la say.
Mën a dimbali nit, am sutura. Aziz su lay may kenn du ko xam. Mayul mayu puukare. Bàkki Alaaji Fàllu.
Léegi comme que waxtu bi dañoo xoj.
Waaw.
Léegi tàggatoo leen ak ambiance.
Góoru Adja Faye, mbokk yaay Jibi Diop.
Acca na ambiance bi jolli, jeex na.
Góoru Adja Faye, mbokk yaay Jibi Diop. Maa ngi gërëm nag Ndiasse Sock moo jaar si lakko bi, ah, ak sëñ son bu borom Touba, sama xarit bi.
Acca.
Léegi nag kon ñu ambiance. Dërëm sa puudar bu saf géej du ko dékku waxuma sa.
Joxal Omar, joxal Omar. Joxal Omar, après ñu tàggatoo maawo ku ne dem ay ci.
Waaw, comme rek d'habitude ni ñu koy defee, ñu ngi jéggalu bu fekkee ne wax nañu fi lu ëpp.
Waaw. Déedéet, yow doo ko wax.
Ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax a baax, bu jubee ñu xam ne ay jaam yi doon sabab loola rek.
C'est bëgg lu leen neex.
Soxna Xayta Sekk, gaynde Alaaji Baara, la grande voyante, borom Derklé Cité Asecna, suma yaay, yal na Yàlla yokk mën-mën gi.
Macha Allah. Amiin.
Ndax jàmbaar la, li muy def mi ngi ciy def te Yàlla rek la ciy seet.
Dëgg la.
Malick Meng Mboor, borom service des mille, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ay ci.
Benn transit le malien, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, doomu ndey Sidiki Jabate ak le roi 12 12.
Dëgg la.
Di ñaanal sama yaay ji rek, Amina.
Bilaay jox ko.
Fi mu nekk, lépp lu tax mu dem, Yàlla na ci jot.
Yàlla Wuti rek. Yombalal.
Ndaxte nit ku baax la.
Wala àdduna
Comme ni ñu koy waxee naan Suède mi ci jom ji, mi ci baax mi ci xol bu rafet bi, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Bilaay dëgg la.
Yow itamit Yàlla sàmm la.
Àdduna am solo, kenn du yow.
Ndax tey yëngu nga, gëj naa gis nga yëngu, mais tey yëngu nga.
Noonu la damay yëngu, gaynde doomu gaynde, gaynde rek lay doon. Gaynde du jur muus.
Waaw.
A ci yëngal leen ñu tàggatoo te ñibbi.
Maa ngi jéggalu.
Yow ñoo far.
Mais yow sama yaay nga. Mais am na ñum ku ma fàtte gërëm. Muy sama papa Rombalax, ancien lutteur.
Ndeysaan.
Waaw, moom mardi borom 1600 kilo, mardi dafay def conférence de presse. Pour les Jeux olympiques yi war a am France, loolu lay waajal.
Nuyuwaale Issa Sène Jamaa.
Mais dafa bàyyi ñëpp ne animation yi sama loxo loxo teg.
Dëgg la.
Suba mardi maa ngi jox ñëpp rendez-vous Douta Seck.
Merci.
Maa ngi jéggalu nag lu fi dëng.
Yow.
Si man la, lu fi jub si Yàlla la. Ndax su ma sañoon wax lu jub, mais nit matul.
Macha Allah.
Mais kon que gars yi dañuy tàggatoo te faam ñu ambiance. Dina xam nga fu ma jëm ak yéen.
Foo jëm?
Su ma màggetee ba ma summi sama remplace dina jafe. Su ma màggetee ba ma summi sama remplace dina jafe.
Nga maa ngi dik, maa ngi dik sa yaay ku mu xeex léegi soxla ko maa ngi.
Dërëm ak mbayang borom jinne yi, borom kolobaan, mbayang baax bëri jom. Waaw, fii la mënoon.
Bukki guddi rek lañu daan dox, bukki guddi rek lañu daan dox, waaye léegi xammituñu suba ngoon, guddi ak bëccëg. Bukki guddi rek lañu daan dox, léegi nag guddeeg bëccëg lañu yamale. Bukki guddi rek lañu daan dox, léegi nag guddeeg bëccëg lañu yamale. Bul wuyoo bul gestu, buñ la woowee na nga bañ. Bul wuyoo bul gestu, buñ la woowee na nga bañ. Seeni pexe lañu yor, buñ la nuyoo bul wax. Ges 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 ges.
Lu xew lu tey doon ba teeloo maa yee nga bàyyi ma may nelaw di xëtër xëtër rek di dem.
Faa man mi la tooñ, amul kenn ku muy dénk taksaanu Baabel ku dul yow. Bu sa li mbaa sa jàmm la mun ànd ak dal.
Ah, man lan laa def? Jàmm de laa woote ak ambiance nag waaye.